Yi calul kii jël maanaam kii Cheikh Ibra Fati wahabi fen bi gën a bon lay def ndax da ci boole ay waat.
Xoola ñoom.
Billahi.
Dama envoyé benn vidéo marocain ak cuubee ñu naan Xaadim Njaay lekk rek la ko booy bi def, te booy bi xamul li muy wax. Booy bi naan ko: "Yow yaa ma yónnee référence bi, yaa ma waxoon hadis bi, wax ma borom xam-xam ba." Loolu mooy lan? Loolu mooy lekk.
Xoolal, nee na ko Cheikh Ibra nee na ko hadis boo ko fekkee ci téere, borom téere ba dafay bind saxiix. Nee na moom ni mu fekkee saxiix ci boor bi, loolu mooy wane ni ko wér na. Kon kay caratul ñuy teg ay qaayida, kon jaratu ko.
Loolu kay neex na.
Buxaari du lépp
Kay ñoom hadis bu dugal ci téere Sufyaan kay bu ñu wax ne wér.
Ah, doy na waar. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay bàyyi nga nuyoo. Moom akub kii la kilifa.
Yëgalaate na ko bàyyi ba ci kanam ba.
Waaw.
Waa sama seex bi, Seex Ibrahima Lo, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ndogu nga ba pare? Anam daa waaj. Ah, connexion bi moo xaw a mit. Waa, sant Yàlla, gis naa laa gis. Ana waa Ndar?
Ibro Faati, na nga def? Na ngeen def, Lamine?
Waa Ndar sama dëkk.
Yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Tey sama xol bi noonu la tàngee, bëgg Bamba.
Déet.
Moo xam lan lay wut si panelu sang néew mi, mu jàpp ko di ko këll-këllee, mu ne mu laaj ka lu ne la koy laaj.
Jaratu ta dem de waaye ñoo waroon di ñëw fii.
Ma joor Ah, doy na waar de. Ñuy sosal sëriñ bi nii rek.
Te xam nga xam nga Mas nga leen a gis, mas ngaa gis benn waxawis doxantu ñëw sama laaj bii, kenn ku ci reeb ci ñoom?
Déedéet, doon fi ñëw.
Ah waaye ñun nag ñoom ñooy ñàkk fu la di dem rek, loolu baaxut nag, dañ ko bàyyi.
Ah, bulldozer nee na bu naree nekk murid, yàlla na ko oto fiir. Ma ne ko yàlla na la oto mbëkk nga dee.
Demal grand écran bi.
Moom kay yàlla bu mu nekk murid
Ma defaraale.
Nee naa ko yàlla na nga dee.
ku bëgg a nekk murid Waa Cheikh Ibrahima, naka yitte? Ña ngi lay ziar loo Siré ma candaa.
Si Ibrahima, ñu ngi leen delloo ziar.
Xam nga man lan moo ma neex te yow kii, damaa xool benn vidéo ci YouTube bi, ñu dugal ma ci sama ñaawaay bi, ni ma ci kontaane.
Delloo ziar.
Man lu tax ma ñaaw ba pare kontaan ñaaw gi ma ñaaw?
Cheikh Ibrahima.
Yàlla ma Yàlla yokk am ñaawaay rek.
Wallah c'est vrai.
Billaay, vidéo boobu dama cee kontaan.
Waaw, demal grand écran, Cheikh Ibra.
Ba dëgg sama rafetaay bi ñëpp gis ko.
Daanaka kiyaataguñu.
Ma defaraale ko.
Sëñ Xaadim, ña ngi lay ziar bu wér a wér. Waaye kii lëfin kii moom lu mu
Nee na ba xam farata yi ñu wax ba xam bidaa la si ngirum imam Malik, loolu la doon laaj.
Moom laaj loolu.
Xanaa sang néew. Aleykum salaam. Ziar nañu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax de. Léegi kon xam naa dañoo am benn waxtaan wu am solo, suñu Xaadim lañ dalal. Thème bii ñu bind, dañuy laaj nag Albani muhaddisun am mutaxabbitun, mooy koo xam ne maanaam ndax xam-xamu xaddis am na ko, ndax moom dañ naan Albani wéral na, Albani wéradil na. Albani mel ni benn médecin boo xam ne nii daa yor, mooy waajo jóge woon bitim réew rek, ndeke da doon bale hôpital yi. Moom daal amul lu dul gaay bu leen yéegal, amul lu dul mu ñëw di saafara, di fajaate, di bale hôpital, ñëw ne da ngay ubbi clinique Sénégal, ku ñëw mu opéré yóbbu la yobal xeam. Albani nag la ñuy laaj ndax xadis yi moom da daan bale hôpital yi xadis yi, wala daa jàng ni ñuy opéré xadis. Kon incha Allah ci la ñuy dalal Sëñ Xaadim, fas yéene koo waxtaane moom nag. Temps xam naa dafa Sëñ Xaadim, ñu bàyyi la nga nuyoo incha Allah. Ndog daa jotagut fii de, ni ngeen ma gisee dama xiif bay bëgg a dee. Ah, affichage, xaaral ma defar ko.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, maa ngi tuub de man day.
Da ngaa jàpp mbaadu?
Waxtaan wu neexee nii, sëñ bi, am solo nii moom. Ngeen ko kii bi moo xaw a naqari loolu, connexion bi mi ngi leer baax, mais li may wax mi ngi leer.
Waaw, tane na de. Baax na, baax na.
Oh.
Mi ngi leer, mi ngi leer.
Baax na, baax na, waaw.
Sëñ Ibrahima, xam naa damay daal di yeewee ku bàyyi leen ngeen di wax. Sëñ Xaadim, nga ziyaaral ma ko bu baax te xamal ko ne moom ñu ngi koy bàyyi xel, am na si moom ak cofeel lool sax.
Moom kay dana war naa laa kii, war ngeen a déggante de foofu nag.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Baax rek.
Yal na Yàlla
Suñu Xaadim mi nga xam ne daa yées bala Yàlla xam doy na. Nasalullah salaamata wal aafiya. Sëñ Ibrahima, ñu ngi leen ziyaara bu baax, di rafetlu seen liggéey bu rafet ci tasaare lislaam ak njàngaleem ci dégginu Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu tabaraka wa taala anhu wa arda, rawatina ngeen koy defee ci suufus maanaam aw nit woo xam ne ñi ci ëpp xëy na gëmuñu suñu borom bi azza wa jal, nga convaincre leen, dugal leen ci lislaam, jaay leen doctrine de l'islam bañ jël ko, waaye rek ci dégginu Sëñ Tuubaa. Loolu liggéey booy leeram maanaam suñ ne jihaad du jëfandikoo jaasi rek, déedéet, waaye jihaad moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu boo demee ci xasidaam nga lan la wax: axrajtumuuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Wa la mujj mooy inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu.
Dimbali leen wax nañ ko ñaari yoon.
C'est-à-dire maanaam xam naa ne buñ bañ jël kii mu xaw limité quoi, ndax xam naa waxtaan xam-xam lay doon. Damaa déplacé sax ñëw ci place bi nii, waaye man maa ngi woon ci Cheikh Ibra léegi, Sëñ Ibra, Sëñ Cheikh Ibrahima Lo muy ci liggéey bu rafet am solo bi def.
Billaahi.
Tayib, léegi Ibra Fati, ahlan, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Albani muhaddithun am mutaxabbit, tey mooy tomb bi, sunu tomb tey bi, maanaam mbokk yi tomb bu am solo la, xam naa nag.
Dama ko Xam nga nu ma la ko définir.
Day mel ni Romb naa ci doy.
Xam nga nu ma la ko définir léegi? Yaa ngi may dégg?
Ah waaw, maa lay dégg bu baax.
Daa am benn wahabiste daal bu ma ko doon mënoon a misaal, bu nekkoon bitim réew di bale hôpital yi, di fomp hôpital yi, ñëw Sénégal ubbi clinique ne day fajaate. Moo dal Albani nag. Man damaa xamut ban hôpital hadis la doon fomp, ñëw ne day ubbi clinique di opérer hadis yi, naan bii wér na ak bii wérut. Léegi loolu mooy thème bi: Albani mu hadisun, ndax moom mu hadis la, daa am xam-xamu hadis, am mutaxabbitun wala?
Albani.
Waaw.
Yàlla na ko sama borom bi tabaraka wa taala jéggal ci lii mu def, waaye tooñ na l'islam tooñ gu rëy, tooñ na sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooñ gu rëy rëy goo xam ne kenn mënu ko misaal. Te loolu buñ koy wax, nit ñi mën nañoo foog ni dañoo bokk ak moom mën xëcc. Xam nga nit ki dem ubbi silsilatul ahadisa saxiixa wala mu ubbi silsilatul ahadisa daifa. Mbokk yi, li may wax li fekk mi ngi leer rek, wax leen ma, ndax yii fii daa xaw a lafit. Maanaam ki dem ubbi silsilatul ahadisa daifa wala mu dem ubbi silsilatul ahadisa saxiixa, fekk ni la Albani nee na saxiix ndax nangam ak nangam, kooku du mën a xam mbir mi. Waaye borom xam-xamul islam yi nga xam ne ñenn ci borom yi nga xam ne ñenn ñi di ay sunna, ñenn ñi sax même buñ bokkut ci ahlu sunna jamaa, dañ doon istiqraar la muy bind, xool ni muy atte ci xadis bi, nga xam ne da nga gis ni kii daf doon def talaa'ub carrément, maanaam fowee texte yi. Yàlla ko Yàlla yërëm. Man saa bu ma dama ko rahmatullahi alayhi. Kon liñ bëgg a profité tey jii mooy, mbokk yi, muhaddisun am mutaxabbit. Fekk li ko jiitu, mbokk yi, barki démb waxtaan bi ma doon am du bëgg tuddi niqaash, maanaam yar gi ñu doon yar tout tànk loolu yi di yaani Babacar doomu Ismaïla Diallo, leer na ci ni ndekete ñii li ñuy tuddee xam-xam xadis ñoo ko gën a réere. Loolu nag daa mel daf leen a bàyyi, daf leen a jàpp, loolu yóbbu leen ñi daje ci mpenc, xool ka nga xam ne lañ kañ jàpp ne mooy seen njiit, xëy na moo leen tane ci fànni xam-xam yi, te dañoo xamul rek, waaye bu ñu xamoon dañu xam ne kooku moo leen gën a réer ci liñ koy laaj, muy Alpha Ba.
Mooy Marocain.
Ñu laaj ko ndax am Xaadim Njaay mën naa ñëw ci ginnaaw. Waaw, kooku demoon Maroc, rafaati waay xorom, ndeysaan, góor ga ca Maroc goog yi, ñi dem laaj ko ne ko, ñi dem ngir laaj ko ndax amaana ndax maanaam la lay wan ne la ma wax ngóor si, malgré ne ñoom ña ngay jéem a manifesté wu ci ne Xaadim Njaay dafa nang mu nang, waaye jàpp na leen naam ñoom seen jëmm fii xaaral am fi jàpp xam nañu lii xam-xam la. Maanaam gis nga Ibnul Qayyim day wax ne ak dëgg dafa am leer gu ci nekk. Leer gi nekk ci dëgg mooy buñ la ko waxee, même bu fekkee ne yow da nga koo bañ ci say bët sax, sa xol day lànk ne du ko bañ. Sa xol ñàkk lànk gi mu koy ñàkk lànk ne du ko bañ, ndax day xam ne dëgg la, mooy tax léegi-léegi ngay pousse di ci defaat ay question di ci nangam. Le fait que ni keroog ba ñu dajee barki démb wala démb la, yaakaar naa fekkuma ko, waaye dañ maa yónnee extrait bi, daje nañ ak seen maanaam kañ jàpp ne mooy seen koo yi, dañoo xamut, bu ñu xamut dañoo xam ne kooku moo gën a réer ci ñoom, ci ña gën a réer ci ñoom la bokk. Ñu la ko Xaadim Njaay ni mu wax noo ko, waaye ngóor sa tamit comme mu xamul dara.
Moom it mu tontu, moom it mu ne leen booy bi de tudd baatu fen, tudd na sax baatu fen, mu ne ko ay wejji, mu ne ko bu tudd fen ndax da xamul li muy wax. Wane ni ñàkk xam gi du Babacar xëy na da ci ëppoo fit, ñoo ñemee affronter rek, waaye ñoom ñëpp ñoo yem ci réer gi, ñoo yem ci ñàkk xam gi. Loolu lu jar a bàyyi xel la, loolu lay ji xam ne def naa ci benn vidéo nii, mi ngi rechargé, bu ay ni ngeen ko tasaare, republier ko. Daanaka tuumaal na ma, Alpha tuumaal na ma, nee naa man dama doon sàkkoo débat ku wax Amadou Camara lu dëgg. Amadou Camara mbokk yi, waaw, nee na Amadou Camara mooy moom, Amadou Camara bu ñu ko xamul mooy ndareng boobu tuddee boppam yani daaru sunna, nga xam ne laay ju mënu koo jàng. Man si mi ko ma fekk may dem Amadou Camara niqaas, xaw ma fa lu ma war a wax rek. Tayib, léegi dañuy ñëw daal di ñëw ci thème bi directement, mooy Albani, Cheikh Mouhamed Nasiruddin Albani. Galsen la wax yow nga ne laa tadai shababaka ala wasaa'il tawasul ijtimaai. Déedéet, bul wax loolu. Sànq ma sama jeunesse ci kii de, déedéet, gëj nga maa gis de, maa ngi la ma war a nekk de, maa ngi góorgóorlu de. Galsen moo xoromu rek. Tayib, Galsen ñii daa mun a ñàkk fi ne man sëñ bi toog naa lu man 2 weer ñëw ma ci live yi, xanaa gëj na ma yëg ay live, waaye boobu nag dafa fekkoon gars yi dañoo daw terrain, waaye fan yii dañoo tàmbale jugaat, loolu moo tax ñu ñëwaat. Donc la bu ñu tàmbalee jugaat nga leen nga tegaat leen acharnement bu metti, léegi tey ñu dawaat. Dama foog ne sax dañuy daw bàyyi tudd dem Instagram. Alors léegi Albani muhaddis la wala mutaxabbit? Albani ndax li ñuy wax ne muhaddis la, balaa loolu damay njëkk a leeral ci ne gaa ñi téwër nañ ñu bëri ci monde musulman bi, gëm loolu lañ ñu ne bépp xadis bu ñëw buñ ne Albani moo ko wéral wala Albani rafetal na càlla rek, da nga ko war a jàpp gëm ni wér na, jógee ci al islam, amul gëstu. Loolu moom xaw ma lan, waaye seytaane fowee nañu bëri ba gaa ñi réussite loolu. Loolu nag faw ñu dindi ko. Loolu moom benn colonisation la ci wàllu xam-xam boo xam ne faw ñu dajji ko, ñu leeral ko. Man mii nekkoon naa victime ci loolu, nekkoon naa victime ci yu mel noonu. Mooy ndeysaan maa ngi koy wax keroog barki sama xarit ba mu ñëwee jamono jamay ba la ci njàng, mu ne ma Albani ab xadis boo gis ñu ne Albani moo ko wér rek jàppal. Waaye bi jamono dox may gëstu, di xoolal sama gëstu, di gëstu ci téere sama bopp man, téere Albani yi, di gëstu ña nga xam ne ñoo ma jiitu ci dajale téere Albani yi jàngat ko, mooy Cheikh Mohamed Hassan Saqaf, malgré ne chiite la, waaye lam ci liggéey ak ñeneen ak ñeneen ñu dul ñooñu. Boobu laa xam ne si bi man si bi ci wooru gu métti laa ne woon. Waaye tey li mu nar a indi daa bari bari goo xam ne yëpp mënu ma koo taal di afficher ay page. Léegi kon ni may def mooy damay jël première bi rek afficher page, après fay kii bi daal di continuer ngir xamal leen ni yëpp noonu la demee. Muy ndax Albani xamoon na xadis wala xamul xadis, ndax ku ñu war a wóolu la, naam, yóbbu ma grand écran, ndax ku ñu war a wóoru la ci buntu ilmul xadis wala nekkul koo xam ne ku doy la, ndax àgg na ci daraja yi borom xam-xam yu mag yi fa ñu àggoon bañ mën a wax ni moom mooy muhaddisu diyaari shamiya comme ni ñu ko waxee, waaw wala déet, loolu dañ ko leeral. Léegi ginnaaw bi mu yóbbu grand écran al kii ay pàcc yu bari la. Dañuy tàmbali ci premier point. Premier point bi ñuy tàmbalee mooy Albani premièrement, li nag moom yéen a koy atte ba xam muhaddis la wala mutaxabbit. Bokkoon na ci méthode am, bokkoon na ci manhajam ni muy doxee ci xadis, mooy day fekk benn xadis daal di koy tadifal, daal di koy wéradil, demaat ci beneen bërëb ngir lan? Ngir benn waay. Maanaam day fekk benn xadis wéradil ko ne xadis bi daif la, wérut, jam ko, demaat ci beneen bërëb fàtte ni moom wéraloon na xadis bi, ñëw ci beneen bërëb daal ne xadis bi wér na. Nga xam ne ci benn mat na xadis bi la koy def. Léegi-léegi mu defee ko ci raawi bi, maanaam ci chaîne de transmission bi, benn auteur boo xam ne daa nekk ci chaîne de transmission bi, mu daal di koy jam, daal di koy classé comme koo xam ne ku daif la, koo xam ne day su jël ay xadisam. Bu dewaat ci beneen riwaaya, daal di wéral riwaaya bi, daal ne xadis bi wér na ndax diw bi ci nekk siqa la, fàtte ni tadifoon na ko, maanaam fàtte saxal benn masala, fàtte ni saxaloon na ko, dem weddiwaat ko. Te ba mu koy loolu may tanaa am na ñu koy jéem a layal naa dafa def taraajo. Déedéet, taraajo mooy dellu ginnaaw. Dellu ginnaaw mooy nga wax wax ju njëkk, dem ba jëm jëm nga waxaat dinañ wax ji weddi wax njëkk ja, te xam nga ni waxoon nga luy weddi wax ji, waaye da ngaa dem ba gis ne lii mooy dëgg, nga weddi lu njëkk la saxal lii. Loolu mooy taraajo, mooy dellu ginnaaw. Su ma nee Ibra Faati, su ma nee Ibra Faati, maanaam Ibra Faati ma nga Canada, dem ba jëmi jamono Ibra Faati ma nga Sénégal, te bi may wax Ibra Faati mi nga Sénégal, maa ngi conscient ne ci Ibra Faati waxoon naa ne Ibra Faati ma nga Sénégal, waaye conscient naa, waaye dama ko weddi. Loolu la ñuy tudd taraajo. Tanaqud nag mooy damaa conscient wu, damaa fàtte ne ma waxoon naa lële, te bu ma bu ko moo tax su ma waxee da koy daal di daj.
Léegi nag mbokk yi, fii ma nekk daa xaw a lëndëm, moo tax ma indi beneen téléphone ngir taal torche bi. Dañuy dem ci ñaari téere Albani yi. Bi ci njëkk mooy Muxtasarul Uluw, Kitaabul Uluw raxi bu al imam Zahabi la Albani jël Kitaabul Uluw, yaani bu al Zahabi la Albani jël, daa koy tënk di leeral xadis yi nekk ne wér na. Loolu mooy première. Mbokk yi, jël leen kitaab Muxtasarul Uluw lil Ali al Ghaffar bu Albani, ngeen dellu jël téeréem bi tudd Silsilatul Ahadith Daifa wa atharuha ala al Umma, volume 2. Léegi dañuy njëkk a tàmbalee ci Kitaabul Uluw. Xaamatar caméra bi.
Albani. Saxaxahu Albani.
Léegi Ibra Faati Jël fii. Léegi Ibra Faati, téere bi ma lay wan nii damaa jël maa ngoog. Léegi téere bi ma taf nii, téere bi mooy Muxtasarul Uluw, Muxtasarul Uluw, Muxtasarul Uluw. Albani moo ko taalif, maanaam al Uluw li Dahabi la Albani jël daal di koy tënk, tuddi ko Muxtasarul Uluw. Maa ngi ci page 98, ci numéro xadis 38. Xool leen xadisu xat xadis bi nag, maanaam jot mottali xasida gi. Li muy wax mooy suñu borom bi azza wa jal, maanaam mottali xadis bi mooy day saxal ne suñu borom bi azza wa jal keroog ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare, bind arash féex ci. Maanaam lii benn xaaj, benn daggit la ci, waaye xadis bi boobu ni mu matee sëkk laa lay wax. Ba mu bindee asamaan ak suuf ba pare, suñu borom daa toog daal ni jot du jël benn tànk bi teg ko ci benn tànk ba di noppalu, wal iyaasu billah. Léegi xoolal fii xadiisu Qataada ibn Du'aamata xat xoolal fii xadiisu Qataada ibnu Nu'maan. Albani mooy wax mu ne yonent bi nee na lamma faraxa Allahu min xalqihi istawa ala arshi. Maanaam lii lenn la ci xadis bi, xadis am na àggale. Léegi déglul fii ma xoolal fii ma teg sama loxo, fii ma teg sama baaraam. Albani nee na ruwaatuhu siqaatun, rawaahu Abu Bakrin alxallaal fi kitaabi sunnati lahu. Neen xadis bi comme da ko wéral ne rijaali ci nekk ay siqaat lañ, ne xadis bu dëgër la, daal di koy wéral. Nga gis na kon xadis bi moom wéral na càllale gi, wéral na càllale gi, dëgëral na rijaalu sanad, maanaam rijaalul isnaad ci Muxtasar Ulum. Lii mooy Muxtasar Ulum ci page 98. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg ah?
Bu baax.
Léegi nag comme fii gis ngeen ne na rijaaluhu siqaatun, wéral na xadis bi, wéral na càllale gi, ndax ñi nett la ci kii bi tawsiix na te ndax loolu moom itam ci Kitaabul Ulum. Léegi mbokk nañ dem ci beneen téere boo xam ne moom Albani moo ko bindaat.
Cey Yàlla, Albani de su ma ko respecté wutoon danaa ne day vole. Su ma ko respecté wutoon danaa ne day am lu muy jël.
Léegi lii maanaam lii mooy silsilatul ahadith ad-daifa wal mawdua. Maa ngi ci volume 2 page 177 ci numéro 755. Xool leen.
Réseau baa ngi daw.
Ne woon naa la xadis bi xadis bu gudd la, mooy xadis fu lay benn xadis bi la. Mi ngi leer.
Ay kii ndànk rek.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Xaaral ma wàññi. Waaw. Baax na.
Mi ngi leer wala?
Waaw.
Mi ngi leer. Leer na, leer na.
Baax na, baax na, waaw.
Yaa ngi may dégg ah?
Waaw.
Léegi nga xool fi bi mu indee mottali xadis bi, moom Albani bi mu indee mottali xadis bi, mooy xadis bi nekk ci 775, mooy xadisu Nu'man bi. Bi mu indee mottali xadis bi, xam nga lii may mottali xadis bële, maanaam benn xadis bi da koo xaaj. Inna Allaha azza wa jalla lamma qada xalqahu, ba mu bindi bi pare, istalqaa, daa tëdd, daa sànni ko wéeru. Istalqaa mooy ku sànni ko rek, ku sànni yaram bi wéeru. Wa wadaa ixda rijlayhi ala al uxra, mu jël suñ borom jël beneen tànk bi teg ko ca ba ca des. Dégg nga, nee na suñ borom ba mu bind, ba mu liggéeyee ba xëy na coono bi jàpp ko, mu daal di teg benn tànk bi teg ko ca ba ca des. Waaw kay, nii nga wax la suñ borom def.
Nee na wa qaala laa yanbagi li ahadin min xalqihi an yafala hada. Suñu borom teg ca ne lii ma def nag kenn maanaam dëgganu kenn def ba ci ñor mooy xoolal bi mu indee lafdu xadis bi. Xadis bi mooy xadisu Nu'man bi, mooy Qataada ibn Nu'man, mu jaar ci yoonu Fulayx, mu indi partie bu njëkk bi, indi partie deuxième bi même xadis bi. Xoolal lim ci àtte, mu ne xadis bi munkarun jiddan. Lan moo tax Abu Nasr al-Ghazi rotal na ko ci Juzul Amali, mu toxal sana bi ne xaddathana Muhammad ibn Fulayx ibn Sulayman an abihi an Saïd ibn al-Harith an Ubayd ibn Hunayn qaala. Mu indi fii beneen version bi, daan ne xadis bi du xadis bi wér. Moo tax boo xoolee fi daa wax ne kilahuma an Qataada, mooy riwaaya Qataada ibn Nu'man. Gis nga wax daan ne xadis bi daif. Léegi boo wàccee ci suuf mu ne la qultu maa tanzih, Albani mooy wax, mu ne maa tanzih almadkur fa inna alxaditha yustashammu minhu raixatu alyahudiya alladina yazcumuuna anna Allaha taala tabaraka wa taala bacda an faraga min xalqi alsamawati wal ardi istaraxa taala allahu. Moom Albani moo wax lu mel nii, te même xad Albani moo wéral càllale xadis gi ca Muxtasarul Uluw ci yoonu Xam na ne Muhammad ibn Fulayh daif la.
rijaaluhu siqaatun.
Léegi loolu lu mu doon?
Mu ne rijaaluhu siqaatun fële.
Léegi Ibn Fata, loolu lu mu doon?
Lii mooy
Waaw, fee daa wax ci Muxtasar Uluw, daa wax ne rijaaluhu thiqaatun. Ci silsilatul ahadis daifa mu ne xadis bi munkarun jiddan. Loolu nekkul ak contradictoire mbokk yi. Fee mu ne càllale gi wér na, fii mu ne xadis bi jaw munkar la. Munkar boo ko waxee mooy xadis bi daa wérut aslan.
Wallaahi wallaahi.
Loolu nga xam ne fee daa indi partie bu njëkk ci xadis bi, fii mu ñëw indi al juz, fii mu ñëw indi al juz, fii mu ñëw indi al juz thani ci xadis Nu'man bi, wax ne xadis bi du xadis bu wér. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu benn la. Ñaareel bi, Ibra Faati.
Waaw.
Mooy nim daan, maanaam nim daan tadciifee ay ruwaat, nga xam ne day jël benn raawi daal di koy tawsiq, dem feneen daal di koy tadciif. Xaaral, may ma tuuti, ma jukki benn téere fii. Dafa am benn téere bu may jukki, xaaral.
Daal Albani ma lii dama
Xoolal léegi nag mbokk yi, nañ ñëw ci xadis bi léegi. Loolu waa déglu rek, lenn ngi nii, lenn ngi nii mooy Ifar.
Seet, man mii yor naa benn xadis boo xam ne nii Albani li mu ci def, waaye suba laa leen ci defal vidéo. Dangaa ñëwaat nga.
Yaa may dégg?
Aha.
Waaw, xoolal xadiisu ida kaana axadukum fi shamsi fa qalasa anhu dhill wa saara bacduhu fi dhilli wa bacduhu fi shamsi falyaqum. Xadis bi demal ci téere bi, téere Albani bi tudd Saxiixul Aljaamiu Saxiir wala Aljaamiu Saxiir la Albani jël. Boo demee ci volume 1 page 266, mu ne xadis bi wér na. Nga dem ci Mishkaatul Masaabix ci volume 3 ci numéro 4725, mu ne xadis bi du xadis bi wér, daal di koy tadif, daal di jëm xadis bi. Muy ñaar. Ñetteel bi, xadisu aljumaatu xaqun waajibun ala kulli. Lii may wax nii nag, premièrement mooy am na ñu ma jiitu ci dajale lu mel nii, ci génn tanaaqudaat yi ci borom xam xadis yi. Ñaareel bi, ñoom seen wax yi doy yem ma ci seen wax rek, waaye la ñu wax compare naa kook la Albani wax. Moo tax nañ jël xadiisu aljumaatu xaqun waajibun ala kulli muslimin. Albani bi mu ko wéralee ci, maanaam bi mu ko tadifee, bi mu jëmee xadis bi ci taxrij Mishkaatul Masaabix, bi mu koy taxrij ci volume 1 423 wala 34. Boo demee ci téere bi tudd Irwaul Ghalil ci volume 3 ci numéro 5000 wala 592, daa wax ne xadis bi wér na. Fee daa wax ne xadis bi daif la, fii mu ñëw ne xadis bi wér na. Ibn Faatu, loolu mu doon?
Kenn mësu koo dégg.
Loolu nekkul talaacib bi kutubil ulama, loolu nekkul talaacub bil xadis nabawi. Lu mel nii mooy tax nag am Mbàkke Saaxo bu jógee fële di réeral jaam ñi, di leen wax naan xadis yi wérut. Ba pare yow nga ñëw koo xam ne benn nit day ñëw wax ci benn xadis, fawee xadis al xadis nabawi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ngay man, ñooñu dañuy mujj gëm Mbàkke Saaxo li mu wax, te fekk Li mu wax dara du ci dëgg. Bi ci des mooy dafa am raawi bi ñuy wax al Muharrar ibn Abi Hurayra. Kooku Albani dafa wéral benn xadis boo xam ne al Muharrar ma nga ca biir. Mu demaat ci beneen xadis, daal di tadif xadis bi ngir ne Muharrar, maanaam dafa tawsiq Muharrar, daal ne Muharrar siqa la, ku ñu jël ci xadis bi, ku ñu maanaam ku ñu jël xadisam la. Demaat ci beneen xadis, daal di koy tawsiq. Maanaam boo demee ci Irwaul Ghalil bi ñu tarjumal ki xam abi fa daa wax ni fa huwa siqatun insha Allah, maanaam Muharrar siqa la, ku ñu nangu ay xadisam la. Daal di wax ne Xaafis Ibn Xajar nee na ku ñu nangu ay xadisam la. Ma wax mu dem ci silsilatul ahadis saxiixa ci volume 4 page 156, mu ne bi mu indee xadis boobu, mu ne xadis boobu, mu wax ne xadis bi haada isnaadun rijaaluhu kulluhum rijaalu Buxaari غير المحرر بن أبي هريرة فإنه من رجال النسائي وابن ماجه فقط، ولا يوثقه غير ابن حبان، ولذلك لم يوثقه الحافظ ابن حجر بل اكتفى بقوله مقبول، يعني عند المتابعة. Maanaam Muharrar bu waxoon ne foofu Muharrar thiqa, Ibn Hajar li mu wax ci moom ci ne maqbul, loolu kenn du ko xam. Ibn Hajar daa wax ne kii maqbul la, maanaam Muharrar maqbul la, te xam nga maqbul bokkut ak thiqa. Mu ne Ibn Hajar loolu wax kenn du ko, kii thiqa bu ñuy nangu ay xadisam la. Mu ñëwaat ci silsilatul ahadis saxiix ci volume 4 ci page 156, mu wax ne Muharrar mi nekk ci sanad bi, Ibn Hibbaan ko tawsiq. Loolu moo tax Xaafis Ibn Hajar tawsiq ko, moo tax wax ne maqbul. Kon kooku mooy problème bi, maanaam kooku problème la ci càllale gi. Loolu du ak contradictoire.
Wallaahi.
Xadiisu aljumaatu ala man samia nidaa, Albani ci Irwaul Ghalil ci volume 3 page 58 daa wéral xadis, daa ne xadis bi xadis ba rafet la, xasan la wax. Nga demaat ci taxriju Mishkaati Masabih, mu daan ne sanad bi daif la, maanaam mu ne xadis bi daif la. Maanaam ci Irwaul Ghalil dani xadis la bu wér, càllale gi càllale gu wér la, isnaadun xasan. Ci taxriju Mishkaatul Masabih mu ne sanaduhu daif. Loolu nekkul ak fawee xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Nga dem ci taxriju Miskaat, xadis la tushaddidu ala anfusikum, am na gëstu kër yi ci dajale, maanaam fa yushaddidu allahu alaykum fa inna qawman shaddadu ala anfusihim fa shaddada allahu alayhim. Loolu Albani ci taxrij Miskaat ci volume 1 page 64 bu da ceen tabi mu ne sanadun daif, sanad bi daa wér di. Nga dem ci bi mu taxrij Gaayatul Maram, mu ne xadis bi daif la, mu tadif même xadis bi nga xam ne moom la wéraloo. Loolu nag mooy li ñu tuddee contradictoire ci ilmul xadis. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ca des mooy day bala ñu àggale ci rythme bi, day askan ne ay borom yi xam-xam lu ñu waxul ci ilmul xadis, te loolu leer na. Yaakaar naa sax yow am nga loo xam ne di nga ko ci leeral après soobee suñu borom bi azza wa jal. Boo xoolee ci xadis boobu nga xam ne mooy xadisu yaani xadisu Maaliku Daar boobu, da nga gis ne dafa askanale Ibn Abi Xaatim loo xam ne néew ca. Boo demee ci téere bi tudd at tawassul anwaa wa ahkaamuhu, dafa wax ni xadis bi ki ci nekk, maanaam Ibn Abi Xaatim Razi ci aljarh wa taadil bu Abdurahman Abi Xaatim daf koo tadif, te boo ca àggee doo ko ca fekk. Loolu bokk na ci mi def ay askanale ay borom yi xam-xam loo xam ne waxuñu ko. Ñaareel bi, ci ñàkk xamam ilmul xadis, lu bëree bëri day jaxase ay waat. Muhammad ibn Yaxya ibn Amr mi nekk ci càllale xadis bi ñu wax ne Ibn asar bi ñu wax ne Ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo dugg ci jàkk fekk aw nit di tudd Yàlla, mu daal leen koy tere. Xam nga càll gi wérut, mu dem daal di koy wéral ci sil ahadis saxiixa, daal di jaxase ñaar raay yi, fekk daa xamul ne ñaari Muhammad ibn Amr la. Bu mu dem jël bu njëkk ba wax ca lañ wax ci bu ñaareel ba. Lu leeraloon naa ko. Loolu tamit bokk na ci li tekkee na kon Albani lam yakun muhaddithan wa innama kaana mutaxabbitan fi ilmi alxadis, da doon fowee texte yi. Yàlla na ko Yàlla jéggal loolu. Xadis bi nga xam ne moo rot ci Abi Daawud, Yonent bi wax ne am na ñett ñoo xam ne malaaka yi du leen jege. Xadis boobu al Albani ci Saxiixul Jaamia dafa wéral càllale gi. Nga dem ci téere bi muy taxrij Mishkaatul Masaabix, mu ne càllale gi da yàlla ay siqaat lañ de, waaye inqitaa da ci am. Maanaam càllale gi mu wéroon, inqitaa xam nga problème la ci càllale. Fee daa waxoon ne càllale gi wér na, fii mu ne càllale gi du mën a wér ndax ak dog dafa am ci digg Alxasan Basri ak Ammar. Loolu ak tanaqud la goo xam ne daal da koy dal lu baree bari ci wàllu xadis. Xadis bi asaru Ibn Abbas, asar bi ñu asar bi Ibn Abbas bi ñu nettali, Ibn Abbas danaa wax ne Asar bi yaakaar naa Malik, waaw, ñu toxee ci Malik ne Ibn Abbas moo wax ne kaan yaqsir fi salaa. Xadis ba bi muy taxrij Mishkaatul Masaabix ci volume 1 page 426 ci numéro 1351, bu dee ci tab yi dafa wax ne càllale gi wér na. Mu demaat ci Irwaul Ghalil, nga xam ne même téeréem la, mu daal di tad'i càllale gi, daal di wérut. Nga xam ne moom mi atte woon ci xadis bi ak wér, moo wëlbati ko atte woon ci xadis bi ak doyadi. Loolu nekkul ak tanaqud, loolu nekkul ak fawee xadis Yonent bi alayhi salaam. Am na ci yoo xam ne déedéet, maanaam fee da koo def diggante ñaari téere yi nga xam ne moom moo ko moom ba moo ko taalif, Irwaul Ghalil ak taxriiju Mishkaatil Masaabix. Mu wéral ko ci Irwaul Ghalil, dem tadif dem ko ci taxriiju Mishkaatil Masaabix. Loolu ak fawee xadis Yonent bi alayhi salaam la. Ba pare nga ne léegi ku mel ni Albani, kon léegi li muy wax moom lan lañ ci jàpp? Moo tax Cheikh Mahmoud Saqaaf da ko teg pression, da ko teg pression.
La.
Maanaam boo demee ci taxriiju Miskaatul Masaabix volume 1 ci numéro 1681, xadis bu ne wax Yonent bi alayhi salaam: kaana rasulullah ida tabaa janazatan lam yaqud xatta tudaa fi lahd. Yéen asalaam bu masaana topp ab néew, bu masaana nekk ci denc, yéen asalaam du toog lu dul ne néew ba dañ ko dugal ci xabru ba. Ci Miskaatul Masaabix al volume 1 page 529 ci numéro 1681 dafa tadif xadis bi.
Wuyul gaa yi
da ko tadif. Nga dem ci Saxiix Sunan Ibn Maaja bi mu koy taxxiix, téere bi tudd ah.
Sa waa jaa ngi def demande.
Gaa yaa ngi
Nasir xam nga danaan la boo demee ci Muhammad Ibn Kamal Khalid Suyuti nee na dafa am na yu mujjee àtte ci hadis bi. Xam nga am na benn taalib.
Kooku problème na baa ñu àggal bu yéegee pour niqaas yi rek ñu àggale moom. Kooku problème moom ngay na resté ñu def.
Incha Allah.
Xam nga taraajox, ñoom dañoo xamul la mooy taraajox. Maanaam taraajox mooy nga dellu ginnaaw te yëg ne ñaari wax yëpp yaa ko wax, waaye da ngaa dem ba gis ne bu mujj bi moo gën a lënk, nga saxal bu mujj bi, weddi buñ ne mujj ko ba. Loolu mooy taraajox. Bu fekkee ñoom dañoo bëgg saxal ne dafa taraajox, bu soobee Yàlla Nasir bu ñu paree na nga yéeg, ma tànn 20 20 lay tànn. Léegi ni mu ci tanaaxudee nga xam nan la ci taraajox mën a amee te mu def ko ci même benn raawi bi nafsi raawi, loolu taraajox nu ñu ko mën a amee? Ànd ak ni da nga gis benn boo xam ne daf ci tanaaxud ñetti yoon. Loolu day Ci egg xadis boobu bi mu ko rotalee dafa wax ne xadis bi daif la.
mënul nekk de.
Mu waat ci bi muy taxrij Miskaatul Masaabix, mu daal di mu feere ko tadif fii, mu daal di ko wéral, daan ne yàlla léegi yàlla ko wér la. Lim ko def ci xadis biñ ko toppee, bu dee ci yenn gëstu yi ñu dajale, biñ ko toppee mat na 500 xadis. Imagineel 500 xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 500 xadis wala lu ko ëpp yoo xam ne da ngay ñëw wéral ko ci benn yoon, weddiwaat ne dafa wér. Kooku ki xamul dara, taalib ilmi bi nga xam ne koo xam ku xamul gàtt, ku mel ni doomi Ismaila wala Alpha Ba, bu ñëwee day sukkandiku ci li nga wax. Nañ jël am Alpha Ba exemple. Alpha Ba bu ñëwee gis nga wax ne wér na, day jàpp ne wér na. Léegi Alpha Ba bu xëyaatee gis na yow gannaaw yow rek la gëm, moom jàngut, moom du segg, du def dara. Alpha Ba bu xëyaatoon fekk nga ne wérut, moom nu muy def moom? Loolu moo tax man ne dafa Albani rahmatullahi alayhi dafa fawe, Yàlla na ko Yàlla jéggal, loolu dafa fawe sunna si Yonent bi alayhi salaam ci. Te loolu li ko yóbbee mooy ñàkk a ñor ci ilmul xadis, dem génn yoonu ahlu sunnati wal jamaa. Moo tax da ngay gis tamit, da ngay gis bokk na ci ahadis yooyu mooy xadis bi nga xam ne mooy xadisu naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an matbaayni fi ljulus. Xadis boobu Albani ci Irwaul Ghalil da ko tadif, dafa jam xadis bi ne xadis bi wérut, daal di koy jam ne xadis bi munkar la. Maanaam te boobu li ci doy waar mooy sanad bi mu jam mooy sanad, maanaam sanad bi nii la tëdd, maanaam sanad bi dafa am ku ñuy wax Kushayr ibn Hisham, mu jëlee ci Jaafar ibn Barqaan, mu jëlee ci Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, mu jëlee ci Salim, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci baayam, mu ne xadis bi wérut. Léegi nag nga dem ci Sahih ibn Maaja, même sanad bi la Albani tawsiq daa di koy, maanaam tasxiix daa di koy wéral ci silsilatul ahadis saxiixa. Loolu ak fawee xadis yu islam la. Loolu muy firndeel mooy kaana mutaxabitan wa lam yakun muhaddisan. Loolu mooy li war Albani nekkutoon muhaddis boo xam ne daa lu mu ne wér na rek wér na, déedéet. Albani Dëgg la, am na yoo xam ne daa dañuy wér na ñi dem gis mu daal di dëppoog la borom xam wax, waaye loolu man jàpp ma ne ci xam-xamam la, loolu daa tombe rek. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu yi, loolu mooy li war a wér, mbokk yi. Ñaareel bi mooy attujjaaru yuxcharuuna yowma alqiyamati fujjaaran illa man ittaqa wa barra wa sadaq. Commerçant yowma alqiyam, Yàlla bu leen dekkil, da leen dekkil ñu nekk ay lan? Ñu nekk ay kaccoor. Albani ci taxriju Miskaatil Masabih dafa tadif xadis bi, daan ni isnaaduhu daif ci numéro 2799, volume 2 852. Nga dem ci Silsilatul Ahadith as-saxiixa, mu rotal ko ci volume 2 page 729, numéro 994. Lii nag ci yenn tabax am na tabax boo xam ne dafa tolloog loolu. Ba mu ko rotalee même xadis bi nga xam ne moom la rotal, mu daal di koy tadif, daan ne xadis bi du xadis bi wér. Fee moo wax ne isnaad saxiix. Loolu mu doon, loolu mu doon maam toj toj ji, yow nga am cheikh boo xam ne def na ko ci xeetu lislaam, def ko ci sunna Yonent bi alayhi salaam, nga ñëw di lijjanti aw nit woo xam ne wax dëgg suñu borom, maanaam ca ndanjaamay xadis lañ bokkoon, ca borom yu mag lañ bokkoon, ñëpp reconnaître leen. Moo tax may wax ne gaañ yi dañoo xamul seen bopp, maanaam moo tax baax na ci maanaam delloo leen ci seen téere, delloo leen ñoom ñooy ñan. Xadisu addawaawiidu thalaatha diiwaanun laa yaxfiruhu Allahu azza wa jal. Albani da ko rotal ci taxrij bi muy taxrij Miskaatul Masaabih ci volume 3 page 1419, maanaam ci numéro 5133 da ceen tabi ba mu pare. Lan la ci wax? Daa wax ne wa sanaduhu daif, sanad bi daif la. Nga dem ci Silsilatul Ahadis saxiixa ci volume 4 page 560 ci numéro 1927, mu ne xadis bi wér na, mu rotal ko ci, boole ko ci ahadis yi nga xam ne daa wér. Loolu lu doon Ibra Faati. Loolu la shakka ni ak tanaqud la, la shakka ni maanaam fawee xadis Yonent bi alayhi salaam la. Inna ansaabakum hadihi laysat bi sabbatin ala ahadikum, kullukum banu aadam. Ba fa xadis ba yem. Albani da ko rotal ci Silsilatul Ahadis saxiixa numéro 10,034, daal di koy wéral, daal di koy wéral. Nga demaat ci Irwaa'ul Ghalil, mu daal di koy tadif, daal di koy jam. Déedéet, bi muy tax Gaayatul Maram fi taxrij ahadis al xalaal wal xaram ci page 189, numéro xadis numéro 310, mu daan ni wa hada sanaduhu daifun min ajli ibni Luayha, Abdullah ibn Abdurahman. Moo tax Yàlla na Yàlla fay ñi nga xam ne ñoo njëkk a yeexeet bi. Am na ñoo xam jug taalif ci ay muzakkiraat yu bare bare bare, du ñenn dong, ñu bari dañu yaakaar ci Xasan Saqaaf dong, waaye ñeneen ak ñeneen la, ñu bari taalif nañ ci ngir yeexeet bi ci ne maanaam li nit ñi foog demeewut noonu, li nit ñi foog demeewut noonu. Ndax adiyaa salafiyya demoon nañ ba jàpp ne moom, jàpp nañ ne moom sëñ bi maanaam lépp lu mu kii rek loolu laala. Inna Allaha farada faraida fala tudayiuha wa xadda xududan fala tactaduha. Ba fa xadis ba yem. Xadis boobu bokk na ci ahadis yi al nabawiya. Albani ci Gaayatul Maram fi taxrij ahadis al xalaal wal xaraam ci page 17 numéro 4 daa wax ne xadis bi daif. Nga dem ci bi muy taxrij Kitaabul Iman li Ibni Taymiya rahimahullahu azza wa jalla, mu daal koy rotal foofu, daal ne xadis bi xadis maanaam fee wérut fii, mu ñëw ni wér na ci même xadis bi. Dëgg la na, d'accord naa ak leen Albani am na tanaqud yoo xam ne loolu jëggal nañ ko. Loolu du caagi ne dafa tanaqud ci xadis bi, waaye xëy na dafa am xadis yoo xam ne daa ñëw ci benn yoon wéréwul ci yoon bi, mu tadif yoon woowu, mu ñëw ci benn yoon, yoon woowu wér. Loolu am ci ilmu xadis, loolu am na, loolu nangu nañ leen. Am ci xadis yoo xam ne ba mu tadee, waaye nag loolu 100 boo jël 5% la ci, maanaam 100 boo jël 95% yi demeewut noonu. Maanaam 100 boo jël ci ay tanaqudaatam ak nim talaa'ubee yani al ahadis an nabawiya, 95% yi demeewut noonu. Waaye nag ndax nangul nañ leen loolu, maanaam am na xadis boo xam ne Albani da koo jam ne daif la, ñëwaat ne wér na. Foofu du mat na xadis bi la jam, waaye yoonu njëkk ba mu ko jamee da koo jam ngir ne foofu càllale ga daif la, bu ñëw càllale gi wér ngir kon boobaa kon li ñu tuddee almutabaat wa shawahid wal i'tibar ci ilmul xadis lay am foofu. Waaye nag loolu dama ne lu néew la, loolu dana am xëy na ñenn dañu ñëw di ko jéem a layal. Baax na ba bañ pare. La ca des mooy ahabul asmaai ila Allah Abdullahi wa Abdurahman. Albani rotal na xadis boobu ci Silsilatu Ahadis Saxiixa ci volume 3 page 33 ci numéro 1040, daan ne xadis wér na. Nga ci Al Irwa al Ghalil ci volume 3 page Ci numéro 11078 mu ne xadis bi daif la, même xadis bi loo xam ne tadif na xadis bi, wér na, xadis bi daif la. Loolu lu mu doon, mbokk yi, lu mu doon? Loolu laa shakka ni ak tanaqud la. Xadisu ixwaani li mithli hada fa aiddu ci daif aljaamici alsaxir wa ziyadatihi. Albani rahimahullahu azza wa jalla ci volume 1 page 104 ci numéro 245 dañ ne xadis bi daif la. Mu jël même xadis bi indi ko ci silsilatu ahadis saxiix ci volume 4 page 344 ci numéro 1751. Waaw. Ah, sëñ bi, may leen ma tuuti, sëñ bi, may leen ma tuuti, ma am lu ma kii fii. Maanaam faaw ngeen xam ne non, bismillah.
Yow defaati xam naa li ma ci xam daal mooy xam naa le temps que ñu wax, le temps que mu dellusiwaat pour que ñu am place vide bi quoi, parce que dafa am ñaar yoo xam dama ko seetlu ci yow, seetlu ko tamit ci moom, parce que keroog am na koo doon débaal, su ma juumul xaw ma from la bi nga naan xadiisun xasanun saqiiqun xasanun xaribun rek, mu ne ah, xaribun bii nag rek laa doon xaar. Xam nga dèjà loolu day wane ni ñàkk a xam xelmul xadis moo waral mu yaakaar ne boo nee xaribun rek day wane ni xadis bi wérul, fekk déedéet, déedéet. Waaw, xam nga moom boo demee ci bayxu ne dala koy taaral ci benn qaayida. Waaw, qul xaribun maa rawaa raawin faqat, nga xam ni solo ba moom dañ koy fekk ci kem ne rek, waaye du ko fekk ci ñaar ak ñett, comme ni mu dikkee ci innamal a'malu binniya, donte kenn la ci Omar, waaye gis nga saqiiq lay taxawee. Mais gis nga ba nga liiree xaribun bi rek, moom jàpp na ni boo nee xadis xasanun boo ci boolee xarib. Waaleykum salaam. Waaw, man maa doon wéttali place ba nga ñëw rek, demal, bisimilah.
Def léegi xam naa loolu mooy li aju ci wàllu ahadis yi. Da ko def ci xadis yi, def ko ci borom xam-xam yi, def ko ci ruwaat yi. Danañ ñëw ci ni mu ko defee ci ruwaat yi, nga xam ne benn raawi lay jam. Xam nga lii ab xadis lay jam, ab xadis lay atte comme xadis bu wérut, waaye lii dafa am foo xam ne moom ci ruwaat yi la koy def. Loolu lu jar a bàyyi xel des mooy xadisu kafa bil mari isman. Xadis boobu Albani ci tax gaayatul maraam fi taxrij ahadis al xalaali wal xaraam ci page 153 200 numéro 245 dafa wax ne xadis bi daifun. Nga ñëw ci Irwaul Ghalil ci volume 3 page 417, bu dee ci yenn tabu yi mu ne xadis bi fal xadisu xasanun. Loolu ak contradictoire la ak wax di wedde bari na lool ci xadis, bari na lool. Xadisu li ko def bari na lool. Xadisu inna rasula sallallahu alayhi wa sallam akthara ma kaana yasum min al ayaami as-sabt wal ahad. Boo demee ci bi muy taaliq ci Saxiix Ibn Xusayma, may daf koo wéral, dafa wéral foofu càlla. Léegi nga ñëwaat ci Irwaul Ghalil, mu daal di koy tadif. Loolu la kenn xamul lu mu doon. Kon loolu li ñu ci bëgg a wax rek mooy li mu ko def ci ay ahadisu nabawiyya kenn xamul lu mu toll. Wala lamma stawa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yawmal jumaa, ay ahadis yu bari la. Xadis boobu moom bi mu ko rotalee ci taxriju Mishkaatul Masaabih, dafa tadif xadis bi ci volume 1 page 445 numéro 1418, wax ne wa rijaaluhu thiqatun gayra anna ibna Jurayjin mudallis. Ginnaaw bi rek ci la ko rotal daal ni kon mën na àtte ci xadis bi lu dul an maanaam tadliisu Abdul Malik ibn Jurayj du lor. Ñëwaat daje tanaaqud ci xadis bi. Xadisu man adraka min aljumaati rak'atan, xadis bi da koo wéral moom Albani, maanaam da ko tadif ci Miskaatul Masaabih ci numéro 1419 ci page 445. Dégg tadif ko foofu, rotal ko ci al Irwaul Ghalil ci numéro 622 volume 3 page 83, mu daan ne xadis bi wér na. Loolu lim ko def bari na lool.
Sëñ Xaadim, ma laaj la benn affaire.
Xadis Kaana ida sabbaxa isma ida qaraa sabbih isma rabbika al a'la qaala subhaana rabbiya al a'la.
Ci taxriju Miskaat Masabih volume 1 page 272 numéro 1000 wala 859 daa koy tadif. Nga ñëw ci Saxiixul Jaami mu daal di koy wéral. Bismillah, Ibra Faat, loo bëgg a laaj?
Waaw, maa ngi tuub de, xam naa dañoo am interférence tuuti, yenn saa yi wax ji day yéex a ñëw ci yow. Maanaam Albani bu bokkoon ci rijaalu sanad, moom nan lañ koy jarxee? Maanaam moom darajaam lan lay doon? Moom siqa lay doon wala mudallis lay doon wala lan lay doon moom ci jëmm?
Bu boobaa xam nga lu muy doon, maanaam Albani bu boobaa dana nekk li ñuy tuddee muxaffal. Muxaffal mooy koo xam ne day, maanaam day wax maam moom ci jëmmam daa amul ak dapt ci jëmmam, maanaam ak mokkal daa amul conscience ci li muy def, li muy fàtte dafa bari. Maanaam moom buy tadif ab xadis day fàtte ne wéruloon na ko. Loolu nag raay bi danañ nangu ci raaw yi bu def ko ñaari ñett, waaye ku ko def ci lu mat juróomi xadis, 500 xadis, kooku muxaffal la benn. Ñaareel bi danañ ko atte mudallis, ab lëntalkat. Ñetteel bi dama ci bañ a jaar, danañ ko atte tamit yaani alkadab. Faaw ñu atte ko. Lu tax danañ ko atte alkadab mooy lan moo tax mu dem askanale Ibn Abi Xaatim dafa jam Maliku daar te Ibn Abi Xaatim jamu ko? Lan moo tax mu ne Ibn Abi Xaatim ba àggee da koo tadif te Ibn Abi Xaatim ci aljarx wa taadil daa waxul ci moom dara sax aslan, ak ni mu koy def ni mu bëree bëri? Lan moo tax mu ne boo demee ci aljarx wa taadil Ibn Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim dafa jam Muhammad ibn Yaxya ibn Amr, alors que Ibn Abi Xaatim Muhammad Yaxya mi wax bokkut ak moom bi muy wax, ñaari bokkuñu, dañoo nduroo auteur, nduroo baay, seen turu baay nduroo. Loolu nag day nax ñu bari ci ilmu xadis, mooy li ñu tuddee al mu'talif wal muxtalaf. Loolu ab bunt la ci ilmu xadis, mooy nit ñoo xam ne seen tur ñooy nduroo ak seen turu baay, seen kunya, seen dakkata sax léegi mën na nduroo fekk du benn. Loolu ab bunt la ci bu yi ahlul xadis traité. Kon danañ ko considérer comme loolu.
Man am naa laaj.
Donte teggi yi moo tax bëgguñoo firi baatu kadab. Danañ ko considérer comme ah.
Man am na ma laaj de, mooy.
Maanaam mbooleem li, waaw, bismillah.
Sëñ Xaadim, man li may laaj léegi, yow Ibra Faat, li mu laaj fa laay duggaat. Su fekkente ne ki nga xam ne mooy raaw bi war na nekk adlun daabitun, léegi est ce que moom maqaamay daabit, est ce que foofu àgg na fa? Parce que bu fekkee daabit, dañ naan comme ni ko xamee ci ilmu hadith, maanaam koo xam ne dafay nekk daabitul sadri wala kitaab, est ce que moom côté moom fa la taxawee boor boobu? Parce que man jaaxal na ma, day wax fii, wax fële, xanaa li muy wax toogu ci dënnam wala je ne sais pas, wala je ne sais pas, xaw ma, wax dëgg Yàlla.
Daabitu sadr moom aslan, daabitu sadr moom néewu ko aslan. Boo amee leen lu mu doon daabitu kitaab lay doon, ndax moom ci maktaba moom xamal na ne bi muy bindee am maktaba, ci maktaba ci jëmmam moo ko daan maanaam li nga wax rek, affaire daa jaxasu fi nii, daa mujj jaxasu maanaam.
Daa mel ni ci atelier bi la daan bindee.
Maanaam fi nii lii da leen a doyoon ab liggéey. Waaw, kooku ay téer da koy wër, kon kooku daabitu kitaab la. Waaye nag daabitu kitaab sax, charte yi ci charte moom da ko kii wër na, maanaam ñaar yëpp niw ko, ndax dabtu kitaab comme ni ko Yaxya ibn Ma'in waxee, niñ ko toxalee bi muy leeral yaani athabtu sabtaani ba fet ci yenn affaire yi, maanaam daa bokk ci charte yi ci charte ci raawi bi nekk daabita kitaabin mooy premièrement na muqaabal usuluhu ak usulu cheikhihi. Albani ban asl la am bay muqaabal ak cheikham? Loolu mooy première charte. Ñaareelu charte bi mooy asl bi mu yor ak aslu cheikhihi bu mu wute. Albani daa amut aslu sax bay comparé ab aslu ak aslu cheikham far aslan. Ku ko mën a saxal nag, Asan, yow la ñuy xaar. Boo pare nga yéeg, boo yéegee nag ma saxal Albani bu fekkee daabit la wala adl, bu mu ci mën di doon, boo ci mën di saxal nang ma saxal fan la muqaabalaat, yan asl la am ba mën koo muqaabala ak ay sëriñam. Te loolu daa bokk ci shuruutu, yaani shuruutu من الشروط التي تشترط أن تتوفر في الراوي لكي يكون ضابط كتاب إن لم يكن ضابط صدر. طيب، nga dem ci xadiisu يعني man axya sunnatan min sunnati, affaire dafa jaxasoo, man axya sunnatan min sunnati. Ànd ak loolu lépp nag, man lii may wax nii nañ bàyyi xel leen, man sama position bopp laa yor. Ginnaaw lii lépp damay ñaan suñu borom mu jéggal ko, yërëm ko te bañ koo ko toppee. Lii bu ko saa borom bi azza wa jal toppee, maanaam du baax ci moom, ndax imaamu Ahmad ibn Hanbal wala Abu Turab an-Naxshabi dafa laajoon kenn ci mag ñi ne ko: waa yow, maanaam ndax ragaloo ëllëg yowmal xiyaam ñii nga jàpp di tudd seen tur di leen classifier comme négatif, bi yowmal xiyaam ñi lay ko yow?
Mu ne ko man la yokk yonent bi sallallahu alayhi wa yonent bi, maanaam ñii nekk samay adversaire yawmal xiyaam moo gën a woyof ci man yonent asam nekk sama adversaire, ndax bàyyi yonent asam dana wax lan moo tax défendre sama sunna, sama sunna. Léegi yow ñu teg la ngeen ne da ngay défendre sunna yonent asalaam pare daal di koy def ci talaa'ub. Moo tax ñenn ñoom dañoo dem ba xaw a jaaxle. Liñ bëgg nit ñi xam ko rek mooy Albani bokkut ci borom xam-xamu xadis yu mag yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci seen riwaaya. Lépp lum la wax man mu de bu nee la wérut mën naa bañ a wér, waaye demal nga gëstu ko ba xam borom xam loolu lañ ci atti wala déet.
D'accord.
Nga dem ci allo waaw.
Xam na lu ma bëggoon laaj de, xam nga yow foo ñu la laaj Ibra Faat, foo ñu koy laaj muy dimbali, ndax fànn xam-xam comme Yàlla da ko see dimbali. Léegi pare naa ci daabit bi, mais léegi daabitul adli bi, xam nga am na ay surut aqilan mais xayru faasixin boobu, maanaam melo yooyu, sart yooyu, est-ce que it mën nañ ko gisaat ci moom wala déet?
Waaw, fisq de mi ak kàccoor ko caay-caay dañoo sart ci raawi bi ngir mu ñu nangu xadisam day mucc ci li ñu tuddee maanaam xawaarimu, yaani li waral ak fisq, xawaarimu diyaanati wal adala. Léegi fisq googu noonu bokk na ci nañ ko taarifee mooy kuy def bakkaar yi mag yi par di ko fisal, wala koo xam ne day narta di ko tey. Baat bu dafa diis ci man lool, ma jël Albani malgré ne man jàpp ma ni borom xam-xam la ci xadis, waaye am na ñeneen ñu ko jàppee. Man nag lii sama ginnaaw ba ma leeralee xam-xam bare, kenn ku nekk da ngay am position beeg xëy na bu dee Ibra Faat moom day ñëw daal ne ah kay faasiq la, waaye en tout cas daal fowee xadis Yonent bi alayhi salaam ba pare tey ko loolu ak kàccoor moo féete kaw kàccoor yi far. Albani bu jamono toog alimam Abil Mahali imaamul xaramayni dana ko takfiir. Lii muy def ak talaacub la ci alxadis annabawi, lii mu def talaacub la ak fowee xadis bi salaam. Waaye nag man du ma waxuma, man moom waxuma, du ma wax ne kàccoor, xalaatuma ko sax. Waaye en tout cas daal moom li gën a kawe, moom li gën a kawe ci kàccoor mooy fawee sunna ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu Albani def na ko te mooy li ñuy def nii, rahmatullahi alayhi. Tayib, xadiisu inna fuqaraa almuhajirin yadxuluuna aljanna qabla agniyaihim, Albani dafa wéral cal xadis boobu noonu ci Saxiix Ibnu Maaja, dem ci daifu aljaamia wa ziyaadatihi daal di koy tadif. Boo ko doon topp day bari, bari na lool. Maanaam man maa tëb ay xadis yu bari, waaye actuellement maa ngi ci 113, 123 xadis ci yim def loolu. Man maa tëb yu bari. Yim fekk du matu 123. Man araada alxijaamata falyataxarra 17 wa 19. Maanaam dégg nga loolu Albani bi mu ko rote ci Ibnu Maaja ci numéro 3486, 3400 da ko tadif. Nga dem ci sax Ibnu Maaja mu daw koy wéral. Loolu lu mu doon? Loolu lu mu doon? Tey kon yaakaar naa loolu leer na. Léegi dañuy ñëw ci yi nga xam ne bu ñu ko doon topp day bari lool. Xadiisu talabul ilmi faridatun ala kulli Muslim muslima, Albani nee na daif la ci daiful jaam ziyadatihi, dem wéral ko ci saxiixu targhib wa tarhib. Lii Albani moom moo ko def. Xadiisu ida addayta zakata malik faqad adhabta anka sharra, Albani tadif na ko ci saxiix Ibnu Xuzaymata ne daif la. Ibnu Jurayj ak Abu Zubayr ay mudallisaan leen te dañoo ana xam naa lii moom Albani moo tane ñii moom junni yoon moom ñoo tane moo tane mii, ndax Albani nee na xadis bi li tax mu nekk daif, Abdul Malik Ibnu Jurayj ak Abu Zubayr huma mudallisaani wa qad an ana wa huwa muxarrajun indi fi daifa.
Loolu nga bëggoon a loolu la doon expliqué Babacar, mënu koo xam.
Waaye nag ànd ak loolu lépp ci saxiixu tarxiib ci waaye nag ànd ak loolu lépp ci saxiixu tarxiib wéral na ko nag moom. Loolu kon mbokk yi yaakaar naa leer na ci ahadis yi nga xam ne xadisu inna min charri nnaasi manzilatan inda Allahi yowma alqiyamati arrajul yufdi ila almar'a. Te nga xam ne leen baa xam ngeen Albani ci jëmmam maanaam taalif na ab téere carrément di tadif ay ahadis, di tadif Buxaari ak Muslim.
Buxaari ak Muslim.
Wallahi xadis yu bëri mu ne fii xadis bii Buxaari da ko indil ay rattaan ay xadis Buxaari ak Muslim, tadif ci bëree bëree bëri, taalif ab risaala spécial tuddee ko daiful Buxaari wa daifu Muslim.
Loolu de maa ngi ko dégg moom.
Li may wax ni mbokk yi dellu leen ci mbokk yi dellu leen ci albaaxis alxasiis ala ixtisaari ulum alxadis. Albaaxis alxasiis Cheikh Ahmad Shakir moo ko bind.
Da doon sharx ixtisaar ulum xadis bu Ibn Kathir. Ibn Kathir da doon ixtisaar maarifatu ulum xadis bu Ibn Salah. Albani ñëw al jël albaaxis al xadis bu Ahmad Shakir di sara ixtisaar ulum xadis. Albani def ca ay xawaashiya. Ci xaashiya bi am na ci wax day wax ne man sama jëmm, Albani nii la koy wax, dane man sama jëmm dajal naa ab risaala boo xam ne dama ciy leeral xadis yi nekk ci Buxaari, Muslim te wérut. Moo tax bu docteur suñu bàyyi docteur nii la ko waxee. Xam na après dinaa génn texte bi sax après boo jot gi mayee danaa génn texte, waaye ku ko weddi rek demal ci albaaxisul xasiis, xaashiya bi, ci xaashiya bi Albani def ci albaaxisul xasiis, noonu la ko waxee. Loolu wax dëgg Ibra Faati lu doy waar la. Kon loolu day delluwaat ci sunu unwaan bi, mooy Albani lam yakun muhaddithan wa innama kaana mujarrada mutaxabbitin laa yacrifu qabilahu min dabirihi fi hada alfann, rahmatullahi alayhi maa jalalati qadrihi. Loolu ginnaaw bi nga xamee ni sax na ci lii la def, loolu mooy li nga xam ne man loolu mooy sama position ci moom. Léegi nag mu des beneen, mooy maanaam xam nga micro bi tuuti, am ay téere yu ma jukki, ndax instant bi li may waxee ni mu wóorut, maanaam booy wax moom da ngay joxe référence.
Léegi ma daa am lu la bëgg a laaj.
Xaaral ma tëj ko 2 minutes, ma am téere yu ma jukki. Bu ko defee mën a bu bëggee mën a joxe référence yi.
Léegi Muhammad Ibn Kamal ab taalibeb Albani la, dafa bind ab téere tuddee ko al i'lam bi axiri ahkaamil Albani al imam, di wax ne Albani xadis sàngam la mujjee àtte, mais boo demee moom day mel day wuuteeg Albani ci boppam sax, ndax danaa la nangami xadis la Albani wax wér na, ñëwaat ne wérut, nangami xadis la wax ne wérut, ñëwaat ne wér na, te mais Albani moom boo demee du wax loolu, yenn saa mu ëppale ko. Nga xam ne su fekkuy faatu moom it te Albani nan ngay liggéeyee horloge di defari montre yi, wàcc fi montre yi naan da ngay réparer, war a réparer lii, di réparer xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn Basir, jëlal leen ma benn Basir ay montre. Te boo xoolee atelier bi muy liggéeyee montre, yenn saa da nga koy fekk téere yu bëri. Dugg leen ci fa ci kii ngeen tàppe Albani photo yi, ngeen xool photo Albani yi, da nga koy fekk ci atelier bi mook téere yi. Yenn saar mu for kayitu journal di ci bind ay xadis. Xam nga lii tamit kenn mësu koo gis. Bala maa dee ñu naan kayit daa manqué woon nag lu kenn xamut. Benn Basir, maa ngi lay nuyu en attendant ak saa ubbi kii naka taw bi.
Asalaamaaleykum Xalil.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax de, ziar seen xarit jàmbaar, maa ngi lay ziar Seydina Ali, maa ngi lay ziar bu baax, ziar gaa yi gisul ñëpp.
Tey sëriñu gaa yi wéral xadis la gaa yi daaj fii de, xam naa ne comme que ñoom xadis xamuñ ci dara dëgg.
Albani kay sa bi moom sa li nga wan sëñ bi yaakaar naa doy na sax, xanaa seen xarit bu ko bëgg a jekkil laa yaakaar.
Déedéet, maanaam lan moo tax mu bàyyi fi place horloger bi? Xoola xoola ma photo baa ngi nii, xoola photo bi. Xam nga fii dalay leer na place horloger la, mais du place téere moom. Xaaral gaa yi ma wan leen photo bi, comme que yéen da ngeen dem YouTube, man damay oh YouTube la xaw. Xoola photo Albani bi, da ngay réefa sol mbaxanaa mii. Man mbaxanaa mii am na mbaxana mu may nuru de. Kay xool leen photo Albani bi ñëw na wala. Kay xool leen Albani. Xam nga fii atelier horloger la, moo la mooy nuru nag mu soppali ko atelier hadis fii. Alors kii laa bëgg a kaañoo tuuti. Atelier bu ñuy defaree montre nga soppali ko atelier bu ñuy defaree ay hadis, lii mooy lan? Xool lii fii. Pourtant daa mel ni pantalon la sol de. Benn bu siir, xoolal ma bu baax.
Maanaam xam nga maanaam daa bokk ci borom xam-xam yi Waaw, bismillah bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ah, sama sëriñ bi dafa mel ni dafa yéeg, Cheikh na Cheikh Ben Bachir. Cheikh Ben nag ma dimbale de, Cheikh Ben nag ma jégal de. Keroog tooy tut tànk li ma toogaloon doon niqash ak moom, nag ma ci jégal de. Tut tànk loolu nag ma ci jégal bu baax.
Laqad kasarta Shawkata torkal.
Xam naa ne dag ma coow. Léegi damay ñëw ci deuxième partie bi. Albani ànd ak lii mu def yépp ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëpp loolu de. Waaye deuxième partie bi mooy Albani ak borom xam-xam yi ko jiitu.
Nga xam ne ñooy prédécesseur la, ni ñu koy waxee prédécesseur la, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, aslaafuhum.
Prédécesseur rek.
Tayib, maanaam ña nga xam ne ñoo ko jiitu, prédécesseur ma ngoog. Tayib, ña nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu mbokk yi, te mooy ahlul xadis. Waa sëñ bi, xanaa nag ak lu mën a xew, ñun ñii nga xam ne ñoo mujjee ginnaaw, ñoo mujjee ñëw, wax dëgg Yàlla nga xam ne aliou dañoo fekk borom xam ne liggéeyal ñu la ñuy liggéey ba teg, xanaa ñu war a leen mal. Albani yemut ci lim def ci xadis, waaye dafa talaa'ub kutubul xadis, boole ci nag talaa'ub, maanaam fawee borom xam-xam xadis. Albani da ngay gis bu bëggee atte ci xadis dara, loolu wuuteeg la ñu ko jiite la ñu atte, faw mu sikk mu nekk leen lu mel ne xamee. Te loolu du Albani dem, même suñu bàyyi docteur la fi ne ci dellu ci taqdiisul ashxaas bi muy leeral xadiisu man ra'aani fi fi l-yaqada, mu gis ne al imaamu Suyuti taalif na ci tanwiirul xarak fi jawaazi ru'yati nabi wal malak, daal di koy wéral. Docteur ngir mu tadif xadis bi, te lim bëgg a atte ci xadis bi wuute naag li Suyuti mi nga xam ne muhaddis la, borom alfiya, borom tadribu raawi, nga xam ne min a'laamil xadis, comme wuute naag moom. Léegi lu muy def, day fexe ba tashwiix ko. Sunu bàyyi moo wax ne Suyuti mudallis la, day lëntal. Bugg ta wax mudallis bi ñu xam ci ilmu xadis, comme kuy koo xam ne de mooy kuy lëntal nii di wax lu amut te jublu te wax lu amut. Docteur loolu la wax, loolu la yàq Suyuti, ne Suyuti kuñ xam la ci ay lëntal di wax loo xam ne amut. Te lan ngir ne Suyuti daa wéral xadiisu man ra'aani fil manaam, te moom daa nekk ci yoonu tadif ko. Loolu nag dañuy xam ne Albani maanaam melal na alimamu Suyuti rahimahullahu azza wa jal, mel na ko ci ne moom day tandatu rek, day tandatu, maanaam li muy wax xamu ci dara, day tandatu ci ilmul xadis. Loolu nag fan la nekk? Del leen ci silsilatul ahadith daifa, volume 3, page 479. Fa yaa ajaban li Suyuti kayfa lam yaxjal min tasmiri kitaabi hada. Boo demee ci volume 3, page 187, maanaam partie bi njëkk bi moo asoon xadis, waaye partie bi moom ulamaul xadis yu jëm, maanaam ñu ko jiitu nga xam ne ñooy borom xam xadis yi, ñoom lay jam ngir ne daa ngir ne bu bëggee wéral dara day fekk ñoom léegi-léegi ñu wéradil ko. Foofu daa wax ne Suyuti dafa dëgër fit. Yemul ci loolu, wax ne Suyuti moom ab tanaqudkat la, maanaam day wax di weddi boppam. Am na ñoom Suyuti moom dañ ko yeb moom, da ngay gis naa Suyuti jahmi la ak lu ne naa jox seen téere yaan Suyuti jahmi. Mu dem ci al imam Dahabi, mu dem ci al imam Dahabi, xoolal ci xadisu al aqiqa, xadis bi ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ngéntewaat boppam ngir màggal bis ba mu juddoo, te ahli sunna di ci sukkandikoo di saxal ne gàmm lu sax la ci lislaam, lees war a mën a def la. Albani bi muy tontu al imaamu Nawawi bi mu bëggee wéral càllale gi, xam nga wér na, xam ñun xam nañ xadis boobu moom wér na moom, macha Allah, maanaam ñun suñu gis-gis moo dëppoo ko fa gis Albani. Waaye Nawawi mi nga xam ne dafa tadif beneen yoon boo xam ne bokkut ak yoon ñun bi ñu gëm, Albani xamu ne Nawawi beneen yoon la tadif, Albani lam ko yàq. Albani ak al imam Zahabi, Albani ak al imam Zahabi bu àggee ci téere bi tudd silsilatul ahadith daifa, volume 4, page 442, day wax ne xoolal Zahabi fi mu àgg ci tanaaxut, fa taamal mablaga tanaqudi Zahabi. Loolu da koy wax Albani ak alxaakim, Albani ak almundiri, xool li muy wax ci ñoom, wax ne léegi-léegi dañuy fettirli ci buntu xadis di ci àtte loo xam ne dëpp wut ak xam-xam, nga xam ne ay baat yu ñàkk teg léegi-léegi ay baat yoo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam du yem rek ci kii, waaye baat yi muy jëfandikoo baat yu tar lay doon jëm ci borom xadis. Kon nga xam ne kii Albani yemutoon rek ci def ay muxaalataat ci ilmu xadis. Bu Albani ak Xaafid ibn Xajar moom it da ngay gis ne Ibn Xajar ak ni mu mel ci wàllu xadis, da ngay gis ne Albani sànni na ko xeer ci benn, maanaam ci tahdibu tahdib ak taqribu tahdib. Mu wax ne Albani, Xaafid ibn Xajar da daan fenqalu, maanaam da daan wax nekk koo xam ne buy waxee dara da koy weddiwaat, maanaam mook alimam Ibn Hibbaan ñoo xaw a yem ci nangam. Albani ak alimamu Subki mi nga xam ne moo ko jiitu, nga xam ne kenn la ci ahlil xadis, mu ne Subki parparkat loo woon, parparloo kat, da daan parparloo, daan mutaasib la woon. Albani ak Cheikh Abdourauf al-Munawi mi nga xam ne xëy na maanaam kilifam la ci buntu bii, ne wan ne maanaam lépp day tekki rek maanaam ni mu daan taxabutee ci buntu xadis, nga xam ne Lii loolu lépp li mu wane mooy lam yakun muhaddisan wa innama kaana mutaxabbitan, nekkutoon koo xam xadis waaye daf daan. Léegi nañ ñëw ci troisième partie. Troisième partie bi mooy Albani ak ruwaatul xadis, maanaam Albani ak jëmmi ab raawi, benn waay yi xam ne day nekk ci seen transmission bi. Dafa am ko ñu wax Amru bni Malik an-Nukri, dégg nga. Albani, maanaam Albani daa wéral xadisam tadifat, maanaam dafa tawsiq Amru bni Malik mii, wax ni ku ñu jël ay xadisam nag dellu lankaat loola ci même raawi bi. Loolu moo tax yéen ñi ko bëgg défendre naan dafa def taraajox di ngeen am problème. Xaw ma kan mooy njëkk yéeg fii naan dafa def taraajox di, waaye xaw ma kan la, waaye kooku nga problème dara am. Ndax benn raawi nga mën a àtte ci moom ne ku ñu jël xadisam, wëlbati ko ne du ku ñu jël ay xadisam. Loolu xam nga bu dee ci xadis sax dëgg la, nit mën naa tadif ab xadis dem wérlaat même xadis bi ci benn yoon. Loolu nag am na ci Albani, waaye bëriwul. Li gën a bëri moom jëmmi xadis bi lay tadif ci même yoon bi. Waaye Albani boo xoolee bi muy tarjumaal Amru ibn Malik an-Nukri, daa wax ni bi mu toxalee waxi al-imam al-Haythami ci Majmu' az-Zawaa'id ci volume 1 page 48, daa wax ne wa fiihi indi nazar li annahu min riwaayati Amr ibn Malik wa lam yadkur tawsiqahu illa Ibn Hibban, faqad wasafa Ibn Hibban bi qawli yuxti wa yagrib. Maanaam jam ko ba wax ne kon daal ba nga xam ne na mujj mooy lii lépp li mu jëriñ mooy Amr ibn Malik kenn du sukkandiku ci ay riwaayam. Waaye loolu neexu ci. La ca neex mooy mu ñëw ci silsilatul ahadis saxiixa ba mu rotalee benn xadis bu rot foofu ci volume 5 page 608, mu rotal ne càllale goo xam ne Amr ibn Malik mam jamoon ne borom xam dañu wax ci moom nangam, moo tax ay riwaayam di si suutaliku. Amr ibn Malik moom la rotal ab xadisam daal ne isnaad bi isnaad bu wér la, sanad bu wér la, Amr ibn Malik ci jëmmam fiqa la. Wasim bi lii mooy lan? Loolu mooy lan? Maanaam fee te ndax te problème bi mooy am na beneen partie boo xam ne subaa nag mu ci dalal ma ñëw ci, mooy Albani xadis yi nga xam ne da ci def tanaqud, xadis yi nga xam ne dafa am fu mu ko tadifee, wala sanad yi nga xam ne da ko ruwaat yi nga xam ne da leen a jam dem wérlaat leen, te fam leen wérlee xadis ba ñu nekk xadis boobu daa nekk xadis buy dëgëral pas-pasam, fam leen wéradilee xadis boobu daa nekk xadis boo xam ne day weddi pas-pasam. Nga xam ne lépp daa dellu ci pas-pas. Lim daan def lu ci bëri nga xam ne moo ko tey, maanaam daa dellu ci pas-pas dong. Maanaam dana tadif, dana def tanaqud ci benn raawi, fekk raawi bi daa nekk ci xadis bu ko arrangé wut, mu jam raawi ba ngir daaneel xadis ba, mu fekkaat même raawi bi ci xadis bu ko arrangé mu tawsiq waa ji. Te loolu moo ko dal ci Amr ibn Malik an-Nukri mi bi radd ki nga xam ne mooy Cheikh Omar yi. Noonu la ko waxee. Haythami wax mu ne Amr ibn Malik wax dëgg Yàlla lii nga xam ne moom la Ibn Hibbaan wax ci moom ak borom xam-xam yi, li muy jëriñ mooy kenn du layoo ci ay riwaayam. Mu ñëwaat ci silsilatul ahadith saxiixa volume 5 page 608, mu toxal càllale goo xam ne Amr ibn Malik ma ngi ci biir, jële ci Abil Jawza, mu jële ci Ibn Abbas, mu ne wa hada isnaadun saxiixun rijaaluhu thiqaatun rijaalu Muslim gayru Amr ibn Malik an-Nukri wa huwa thiqa. Loolu Albani def na ko. Albani tadif na, maanaam tadif na benn xadis boo xam ne kam jam ci riwaaya ba mooy Usmaan ibn Hukaym ak maamam, ndax xadis bi dafa am baatu yaa sayyidi bu ci nekk. Dafa am benn saxaaba boo xam ne daa wax yonent asam ne ko yaa sayyidi, yow sama sang. Xëy na ñoom, xëy na baat yu mel noonu ñoom dañoo gis ne bëgguñu ko daal, juyewut ak sunna, maanaam di woo yonent asam yaa sayyidi, loolu dañoo gis ne daal ak ëppal la. Ñoom loolu la ñu gis ci seen kii. Léegi nañ ko déglu. Albani ci silsilatu, yaani ci silsilatul ahadith daifa bim rotalee xadisu Sahl ibn Hunayf wax ne yaa sayyidi war ruqa saaliha, nga xam ne saxaaba yi daa waxante yonent aslam jëfandikoo yaa sayyidi, yow sama sang. Dégg nga, Albani rotal xadis bi ci silsilatul ahadith ad-daifa ci numéro 1854 volume 4 page 300 page 335. Ba mu ko rotalee mu ne xadis bi daif la, xadis bi daif la. Lan moo tax mu nekk daif? Dafa wax ne Usmaan ibn Hakim wala Hukaym moom moo ci nekk, te kooku fiihi nadar. Moom sax daa wax ne Usmaan ibn Hakim ak maamam bi nga xam ne mooy maamam ji nga xam ne mooy Arrababa gayru mashhurayni bil adala, kenn siiwu leen ak maanaam xadis bi yaa sayyidi moo ci nekk. Ab saxaaba mooy wax ak yéen asan ko yaa sayyidi, mu jëm xadis bi jaaree ko ci Usmaan ibn Hukaym ak maamam ne ñoom ñaar kenn xamewu leen ak maanu wax a wax.
Ay waa ji.
Ku ne xam ne wax dëgg Yàlla ñaar dëgg Yàlla borom xam xadis lañ wax ci moom. Waaye loolu neexut. Li neex mooy Maanaam dafa ñëwaat ci silsilatul ahadith as-saxiixa, daal di wéral xadis. Loolu wax dëgg Yàlla lu xorom la, nga xam ne day tekki ne maanaam xam nga Hammaad ibn Salama, Hammaad ibn Salama moom xam ngeen ko, kooku moom ku ne mën nga bañ a xam des kooku. Hammaad ibn Salama ku siiw la min rijaali Muslim, donte am na boroom xam-xam li ñu wax ci, waaye nañ déglu Albani. Albani ak Hammaad ibn Salama. Albani da doon tàdd Cheikh, da doon radd Cheikh Mouhamed al Kawsari, Cheikh Mouhamed Zahid al Kawsari, al Allaamat al Kawsari. Kooku nga xam ne sëñ bi, subhanallah, boroom xam-xam dëgg ngoo, maanaam du moroomu Albani ci ilmul hadith. Jëmmi Albani ci jëmmam wax na ci benn téere, damaa xam ban maa faj téere la, mu ne man d'accord naa rek nettar naa ne Cheikh Mouhamed Zahid al Allaamat al Kawsari, donte ñun bokk ñoo pas-pas, waaye kooku mooy muhaddis al asr, jamono ji mooy suñu muhaddis. Loolu Albani reconnaître na ko. Damaa xamul nag ban téere la loolu moom lil amaana, damaa romboon page bi rek, waaye xaw ma woon dëgg-dëgg ban téere la. Albani bi muy leeral ci ki nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, day tontu mu ne: fa min ajaibi taassubi Cheikh Zahid al-Kawsari ala ahli al-hadith imtisal li madhabi annahu yani yubarri ibn Shujaa hada min ahdi hada al-hadith wa yattahim bihi Hammad ibn Salama. Nee na Cheikh Mouhamed Zahid al-Kawsari day tuumaal kii nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, maanaam moom daa ñëw ne day défendre Hammad ibn Salama, dégg nga. Albani daal di koy ragg, daal di koy ragg, daal di koy ragg ba mu set. Waaye xamal ni Albani ci jëmmam moom moo ñëwaat ci silsilatul ahadith ad-daifa, daa di jam ki nga xam ne mooy Hammad ibn Salama, nga xam ne dafa tawsiq Hammad ibn Salama, dellu si daal di koy jamaat. Lu sax daa nekk ci xadis boo xam ne daf ko arrangé, mu daal di koy wéral, mu nekk ci xadis bu ko arrangé boo xam ne adversaire am da cay la yow, ma daal di koy tëdd. Loolu li muy waral mbokk yi, am na ku ñuy wax Aiz ibn Habib, kenn ci ruwaatul xadis. Xam naa foofu laay daanelee ci troisième partie bi. Albani kooku da koo tawsiq tartif. Albani boo demee ci Irwaa'ul Xaliil volume 2 page 343, daa wax ne dafa indi benn xadis, daa ne xadis bi Aiz ibn Habib moo ci nekk, dégg nga, daal di koy tadif, te kooku ku ne xam ne ni borom xam dañ ko tawfiq, dégg nga. Nga ñëwaat ci silsilatul ahadith saxiixa, mu daal di tawfiq même raawi bi. Loolu kon mbokk yi lan lay tekki? Mooy même Abu Yusuf al Qaadi ma nga xam ne dongab imam Abi Xanifa la woon, Albani tawsiq na ko ci bërëb bu ko arrangé, tadif ko ci bërëb bu ko arrangé wut, te même raawi bi la. Silsilatul ahadith daifa volume 2 page 3 page 30, xadis boo xam ne alqaadi Abi Yusuf mi nga xam ne moo ci nekk, Albani da ko daal Abi Yusuf fihi daif min qibali xifzihi, Abu Yusuf daif la, daal di koy jëm wax ne wax li borom wax ci moom. Waaye ba mu ñëwee ci Irwaa'ul Xaliil, gis xadis boo xam ne daf ko arrangé, Abu Yusuf ma ngi ci biir, mu ne: wa hada sanadun jayyid, rijaaluhu thiqatun ghayr rijaalu shaykhayni ghayr Yaqub Ibrahim wa huwa Abu Yusuf sahib Abi Hanifa, wa qad ixtalafu fihi fa wasaqahu wa dafa'ahu axarun wa lam yatabayyan li da'fahu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Kon ay alpha baak ay farag Yàlla ak ay Babacar moom waxuma ko. Ay doomu Ismaïl, ay doomu alpha ak ñu mel noonu yi, li leen waroon mooy ngeen ñëw lijjanti yii, yéen ñii ngeen ñëw lijjanti lii te xadis yu asam di ko fawee ba pare nag ñii niñ maanaam ñun ni ñu gëmee Serigne Touba Cheikh Khadim, gëmee ko Cheikh Hadji Malick, gëmee ko Mame Baye Niass, maanaam ñoom noonu yi gëm gu mel noonu la ñu am ci Albani, jàpp ne lépp lu mu wéral nag wéral. Moo tax ngóor si keroog ba may niqaas, ba may débat ba bëkki démb, ngóor si daa dem Google, daan ne xam nga gis nga xadis bi mu wax, mu ne bañ koy pare gis nga ci suuf bind nañ ci daif wala ñu bind ci saxiix. Mu ne ko yow lii Google la, Google moo lay indil ab xadis pare daa lay doxal lu kenn wax daane daif la, waaye bokkut ak lu ab borom téere ki nga xam ne ñoom li Albani wax jeex na, bu Albani waxee xalaas. Waaye dañoo xamul dara, dañoo réer, réere gi ñu réere ilmul xadis ak fànn gi, loolu moom moo leen ko yóbbee. Abu Yusuf al Qaadi nga xam ne borom xam-xam dañoo dëpp woon ci respecté ko, Albani jam ko ci càllale gu ko arrangé wut, mu ñëw ci càllale gu ko arrangé, Albani daa ne léeroon ba xam daif lam déet, te sanad bii tamit wér na. Loolu Albani moo ko def ci ban téere? Ci Irwaul Ghalil. Bir fati def na ko ñu bëree bëri. Képp ku yéeg pour niqaas wala képp ku yéeg ku pare pour kii rek mën ngaa yéeg léegi nii bu soobee suñu borom bi azza képp ku pare pour défendre ko ak koo mën a doon mën ngaa yéeg. Te man ku ñëw sax damay tàmbale ci ruwaat yi, bala ngaa jekk-jekk di wax ne dafa taraajox ci xadis yi. Taraajox mën naa am ci xadis, donte taraajox wut nag dafa tanaaxut. Taraajox lim ko def am na, am mën naa nekk.
Waaye boo ñëwee ci ruwaat yi, ruwaat par ruwaat, maanaam raawi par raawi, boobaa doo ko defati.
Xam nga téere bi ñoom dañuy sukkandiku lu bëri.
Loolu mbokk yi lu jar a bàyyi xel la. Déedéet Fatick, xanaa ma jox la nga leeral.
Waaw, xam nga téere bi la ñuy sukkandiku ñoom lu bëri. Waa ji al i'lam bi axiri ahkaamil albani al imam. Léegi xam nga da ciy indi daan ne la albani bii la mujj àtte, te moom li muy wax moom albani yenn saa dañuy woote de. Wala boo demee page 96 fan la tàmbalee. Première hadis: aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin xata yadaa bidaatahu. Mu ne Yàlla bañ na ne du nangu jëfi kuy def bidaa lu dul ne dafa bàyyi bidaa ba. Mu ne xukumul awal saxiix. Albani nee na wér na ci saxiixu tarxib. Waa na ba ci yeneen ak yeneen de. Léegi bu mujj bi, xukumul axir daif. Mas ngaa dégg léegi xukumul axir bu mujj bi daifun, daif la, man ko wax ci daiful jaami. Li albani waxu ko, man waxaat na ko feneen tamit, daifu Ibnu Maaja, mu ne numéro baa ngi nii, ak daifa téeréem boobu. Mu ne tamit nii la ko toppee ba xadis yu dul jeexal. Albani dinaa la wér na, ñëwaat na la wéru. Deuxième xadis: ittaqul xadisa anni illa ma alimtum. Yonent bi nee na moytu leen di ma nettalil. Xam nga lii rek albani waroon naa ragal xadis bi lu dul lu ngeen xam. Xukmul awal mu ne saxeex ci almishkaat, xukmul axir daif ci ad daifa silsilatul ahadis. Ak xam nga kii wër na Yàlla, kenn mësta gis lu mel nii, kenn mësta gis lu mel nii. Nii laa la nii nga ko mën a toppee. Xadis 3: ittaqullaha fa inna axwanakum indana man talabal amal. Lii jikkoy wahabi sa dëgg ngi nii. Yonent bi neen ragaleen Yàlla, ki dàqa wor ci ñun, maanaam ba bañ jógee ci ceddo gi ñëw ci julli ji, mooy koo xam ne nii lu mu def rek ay alali àddina la ci wut ak yu mel noonu. Première mu ne xasan, baax na ci saxiixul jaami. Deuxième mu ne daif ci ad daifa. Ah, quatrième xadis: ihdaru baytan yuqaalu lahu alxamaam. Yonent bi na ngeen wattandiku kër yooyu ñuy wax xamaam, mooy fi ñuy sangoo rek, comme genre piscine. Xaalu, saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, innahu yunqil wasaxa. Ñun kat dañ ci dindee tilim beeg yooyu rek. Mu ne xaala kon fastatiru, na ngeen di suturaal seen bopp. Moom lu mu ciy def, xukmul awal saxiix ci at-targhib, saxiixu targhib, xukmul axir daif. Ci sëñ bi xoola fi même téere bi la ne wér na, même téere bi mu ne wérut. Sëñ Xaadim, saxiixu targhib mu ne la wér na, saxiixu targhib encore mu ne la wérut. Ñu bëgg ne dafa taraañox ci benn téere. Loolu bëgg naa nga dimbale ma ci, leeralal ma lii nag. Laa la doon laaj, man dama ci leneen li moom vidéo laa ci bëgg def bu subaa, incha Allah.
Macha Allah, bay boo nga def ci kii, ndax maanaam li tax mu jar a leeral mooy comme li ma wax léegi, cuuj yi nga xam ne xamuñu gat, nga xam ne dañoo jëkk a jóg nit ñi ci internet dong, montage yu baax, image yu rafet yooyu, dañoo dem ba teewul nit ñi naan Albani nangam ak nangam. Te bokk na ci ñi joué rôle boo ci mooy ku mel ni Mor Kébé. Waaye wax dëgg Yàlla, koo xam ne da ngay taalif ab téere ngir ne saxiixu Muslim, maanaam Albani, xam nga ahadi daa jël Sunan Tirmidi, Ibnu Maaja, tuddee ko daifu Ibnu Maaja ak saxiixu Tirmidi, daifu Tirmidi. Bu dee ba laal Buxaari ak Muslim nga xam ne xew dañ cee dëppoo woon, même ci téere bi tudd Sifatu Salaati Nabi sallam, Albani ay xadis, maanaam problème bi mooy Albani yemul rek ci indi ab xadis, maanaam def ci talaa'ub, waaye indi na xadis yoo xam ne jëm na xadis jëma mawdu la mu cay layoo, maanaam xadis yoo xam ne ay ahadis mawdu la mu cay layoo. Ànd ak ni nag ñun am na ci côté boo xam ne wax dëgg Yàlla man dama cee ànd ak moom. Côté bi Albani ci wàllu tajsim daa na tajsim nag moom, ndax ñu tajsim kenn ñu mucc ci, waaye am na ci yoo xam ne Albani ñemewu ko. Albani am na ci yoo xam ne ñemewu ko. Exemple, maanaam saxalal suñu borom bi azza wa jalla melokaan yu yées yoo xam ne lawazim ba lam lay yóbbee mooy ñu jëm ne suñu borom azza wa jalla daan roog mindee fi min haysul jismiya. Loolu mooy pas-pas bu bon. Alors léegi Albani ci jëm moom da ngay gis ne même ci côté boobu sax da ngay gis ne moo ci tane ñu bëree bëri. Keroog bi mu rotalee xadiisu ci muxtasarul ulu, loolu ñu wax ne suñu borom daa toog ne joddu Nga xam ne Zahabi da koo wérloon, Albani dafa ne wala Yàlla yu mel nii kenn waru ko wax ci Yàlla. Da nga gis ne moom ci côté, wax dëgg Yàlla, am na ci côté yoo xam ne moom moo ci tane. Waaye comme yow lii nga indi nii ci benn xadis, ci benn téere, mu def ci tanaqud, def ci contradictoire, loolu wax dëgg Yàlla lu yéeme la. Ibra Faati, xam naa damay teg foofu sama baaraam. Mën naa doon ñetti jotaay nag, mën naa doon ñetti jotaay ci même mawdu bi ndax pareegut.
Suba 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 da ngay ñëwaat Incha Allah.
ci yim ko def bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Dama am gan lii dina wàcc ci kanam. Suba damay ñëwaat, waaw, bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Bu ma sama jotaay bi ma waroon a àggale ci Cheikh Mouhamed Taha, bu fekkee ne amut, dama ko waxoon ne ko ci yow laa koy defee, waaye xam naa ni Cheikh Mouhamed Taha dafa amul jot daal, moo tax ma bëgg ko defee ci yow.
Xam naa.
Waaye incha Allah xam naa ne mën nañoo mën ngaa yéegal gars yi commentaire bu soobee suñu borom bi.
Waaw, xam naa yow moom xam naa amoo jot, ñu bàyyi la après nga
dama am kii, dama am gan.
Incha Allah, waaw. Léegi xam naa bu dee gaa yi bëggoon a jëflante yow ci xadis bi, parce que gis naa ñoo xam ne ñu ngi doon xataraayu.
Maa ngi fi 10 minutes, maa ngi fi 10 minutes.
Damaa bëgg bu dee am na koo xam ne ni daa ñëw pour naq di li nga wax, waaw.
Waaw, man maa ngi nuyoo. Man damay nuyoo rek Cheikh Ibra Fati, di jaajëfal sëñ Ubaydu Rabbi Ndiaye. Mais lenn rek, man benn contestation lay def boo xamee ni man maa ko bëggoon ngeen def ko. Maanaam li ngeen teg daa bari trop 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 trop. Gis nga affaire bii ngeen def nii, yéen a ngi koy xeeb. Tey nag baax na, baax na ba ni ngeen ko tegee nii baax na, mais da ngeen koy daggat par maanaam par juróom-ñett rek, maanaam par juróom-ñetti affaire. Bu subaa ngeen jëlaat ba nga xam ne wahabit yi dina dugg ci seen bopp carrément, parce que li ngeen teg lépp mënul dugg seen bopp vraiment, parce que jànguñu njàng mu toll ni di jàpp yu baree bari yu ngeen teg.
Ay xar lañ de.
Waaw, léegi nag il faut ngeen daggatal leen ko. Nit boo koy jàngal, da nga koy jàngal yu ndaw ndawaan mu téye ko, bu ëllëgee nga indi leneen mu téye ko, bu ëllëgee nga indi leneen mu téye ko, parce que sëñ Xaadim.
Naasir a ngi ci suuf, Naasir.
Waaw. Waaw, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim vraiment xam-xam bi mu indi fi la xam-xam yem. Maanaam xam-xam day dëppoog looy wax nga indi ay mbir. Bi nga génnee Ibra Fati, bi mu génnee photo Albani bi mu sol pantalon baraaye, dafa sol pantalon baraaye, toog ci atelier bi, téere yi nekk ne yee côté nekk ne. Xam naa bu réglé benn montre ba noppi, defar aiguille yeeg yooyu, da daal di ubbiwaat, xool, delluwaat ca yëf ya. Yooyu yëpp nag, li am solo mooy comme jàngale bi ngeen def.
Xeer.
Waa jàngale bi ngeen def.
Ab maktaba boppam la de. Man kay daal, est-ce que changé wut atelier bi def ko maktab?
Mbaxana mi nag ki muy nuru moom, boo doxoon dem fële ca Israël, ñooñu la xawoon, ñooñu la nurool mbaxana, ñooñu même mbaxana mi. Xam naa demoon na ca miir ba nag, nuru na ko lool. Waaye daal Ubaydu Rabbi, maa ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Yéen ñun ngeen di waxal, waaye sëñ Ubaydu, nii ngeen ko defee Ibra Faati, ëllëg ki si biir na ngeen ko daggat, maanaam bu mu bareeti, da ngeen di génne lu mat juróom rek wala 10 ngeen teg ko, gaa yi débattre ci. Wahabit yi yéeg weddi, ñoom itam weddi, indi seeni weddi ci loolu ngeen wax ak tur yooyu, ndax xam naa tur yi ngeen fi wax moom, yaakaaruma ne wahabit yi dinañ ko xam de, waaw.
Kenn ku yéeg de, xanaa dina ko xam.
Waaw, gis nga yii moo gën sax, moo gën discussion yi amoon bërki dem ak booy boobu. Man bon, booy boobu bëgguma woon sax Sëñ Xaadim Njaay di toog ak moom di discuter.
Mais sëñ bi nag loola daa am lu mu wane lu bëree bëree bëri. Daa wane.
Waaw, wane na lu bari, wane na, baax na de. Yenn saa yi nga indi loolu baax na, mais dama ne il faut ngeen def ay émission yoo xamee nit ñi dañ koy xaar ci tey jii ci Albanie la ñuy indi, ci lii la ñuy wax, danañ ci jël nangami kii, danañ ci jël temu sàngam, waxtaane ci nangam. Bu ëllëgee ngeen jëli ñeneen ña, Ibnu Taymiya, bu ëllëgee ngeen ñëw ba ci taqdis. Loolu dafay am solo lool, parce que nit ñi dinañ ko mën a capturer, dinañ ko mën a téye, jàng ko, mën naa dem ba ay téere génn ci.
Léegi yow sëñ Njaga, yow taqdis ndax damaa gis waa géwélu juddu docteur Lo yooyu, xaw ma seen comité bi di dal ci sa kaw, parce que dañ ne da ngaa wax ci taqdis, te sëñ Xaadim Njaay mi li mu wax ci taqdis asa gaji waxoo ko, lu tax ñu bàyyi ko fi?
Man kay dañu maa yeb rek, man kay dañu maa yeb rek. Waaye Modou Kama Thiaw ak sëñ Xaadim Njaay nii ak Assane Touré liñ ci wax, wax dëgg Yàlla waxuma ko.
Doy na waar de.
Ba ñëw ak jàmm, Ndakaar mbay laay dem toog. Sama mag ji nekk nag moom docteur, nga xam ne ñoom ñaar ñoo jàngandoo, ñoo yaroondoo, Thierno Seck, nee na ma waaye demal toog, demal toog rek, demal toog. Docteur moom xaw ma ko le. Te nag lu leer laa lay wax, taqdis moom ñoom waa bureau ba ñoo xamul, waaye docteur bëggul ku ko tudd.
Bëggul ku ko génne ci marché bi, bëggul ku ci tudd kenn kenn kenn, parce que dañ koy denc rek. Nañ ko dencal daal, ñoom nañ ko dencal. Erreur lañ def ci loolu. Waaw, bu ñu bu bëggul ku tudd yëf ya, bëggul ku ca wax, bëggul ku ca jëm fenn. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def nii am na solo lool. Yal na Yàlla màggal leen, yal na Yàlla dolli leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeelal leen, yal na Yàlla darajaal leen. Sëñ Ubaydu Rabbi, kontaan nañu. Kon maa ngi wàcc rek, incha Allah. Dama doon wax rek pour ngeen def ko ay émission, parce que loolu mooy gën a am solo que nit ñi mën koo jàpp, wahabit yi mën koo jàpp ñoom itam pour jànge ci, parce que itam am na yoo xam ne vraiment gëm nañ ko, mais yu bari dañ ko dul xam, yu bari dañ ko dul xam. Bu ko defee téere yi nii ko Xaadim di waxe, andi ko leeral ko vraiment, ñoom après dañuy dem, xam naa ci seen sëriñ, dugg Google xool ko, gis na mu waxe, ñu daan ne ah kii de li mu doon wax dëgg la, ndeysaan. Yooyu nag da ciy baax lool, mais ndee leen ko gàttal rek, buñ ko gàttal rek dina baax incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Nañ baax. Waaw, murid la.
Ay sama
Ana naa.
Sama sëriñ, maa leen di ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Taw feex kay, yéen seen liggéey am na solo lool sax.
Léegi damaa bëgg Naadiru Sunna.
Loolu daa am lu ma lay wax ba pare.
Naadir, Bismillah. Babacar Diaw, may ñu tuuti ña nga dëkk morom.
Waaw. Salaamaaleykum.
Mayel Naadiru Sunna mu ñëw.
May ko mu dem.
Waaw, may ko lu gàtt rek. Non, du kii sax daanaka.
Booy fii amul lu gàtt de, dañ fay wax lu bëri. Ñun mënoo fi.
Non, man Dama am jotu toog ak yéen lu yàgg ni. Man kay bu yàgg laa bëggoon yéeg sax. Daa am ko fi nekkoon, moom laa bëggoon a fekk ci kaw.
Kan la?
Mooy kii boobu laayeen boobu, moom laa bëgg a dajji yonentam bi. Moom laa doon wax ñu ñëw débat pour ma dajji yonentam bi.
Waaw, yow bu ñu dévier waay.
Ak yow ak yow ak yow ak yow Mii la nga waxoon, ak yow la nga waxoon ca Ibnu Taymiya, la nga waxoon ca Ibnu Taymiya, tama la ci doon wër boobu ba léegi.
Léegi loolu lépp may naa la ko. Man nee naa la jàppal bis rek, yow yaa ne woon doo jàpp bis. Léegi dama ne
Man kay neewoon naa la foo mu fekk woo ma, foo mu fekk woo ma.
Yow mas naa def vidéo ci Albani, nga génn di ma tontu.
Léegi leneen li mooy maanaam lii Xaadim doon kii, yii Xaadim doon répété nii, maanaam Xaadim yii mu doon répété nii, nga xam ne wax nañ ko bu yàgg, yii mu doon répété waat moom, yooyu moom garaaw.
Albani lim caaxaan yi mu def ci xadiis yonent bi lañ la wax, nga ñeme woo cee wax naan ma ay lii Xaadim doon répété, ku ko répété. Mas naa cee def vidéo, nga naan danga may jéem a tontu. Ma ne Albani day wéralu xadis, dem feneen ne wérut, ñëwaat fii ne wér na, ñëwaat fii ne wérut, ci benn téere.
Waaw Mais boobu ba ma la tontoo, dellu si waatoo di.
Lu may dellu si? Da ngaa wax dara, da nga ne ma borom téere bi nee na lii la Albani mujj de. Borom téere bi nga wax di, man Albani laa la wax, nga may wax lu Muhammad Kamal wax.
Non, dama laa indil borom téere bi ñeneen ñu mu indil, maanaam booba dama laa indil borom téere bi ñeneen ñu mu indi seeni tanaqud.
Yow Nasir.
Ñeneen ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, mu indi seeni tanaqud.
Nasir,
Ibn Hajar maanaam bu defee ci ñaari xadis, yow kii def 300 xadis, xaw ma 500. Ah, bismillah, suñu Xaadim Njaay, ma julli timis, damay doog a dog fii fi mu ne.
Non, damay déglu rek. Xaara, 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 Nasir, Nasir, xaara.
Ibra, loolu rek laa doon fàttali.
Nasir, Man dama am
Non, Xaadim kii wu ma de, man loolu rek laa doon fàttali.
Am na sax maa ngi ñëwaat.
Tuuti rek ma wax, looy daw, looy daw?
Non, sa kii boobu laa doon fàttali. Non, lii yii Xaadim di répété nii, nga xam ne ca saxaam la ko jëlee wala ca ñeneen yeneen gaa yi doon radd Albani ak yooyu, moo waxuma. Mais ci Ibra, loolu rek laa doon fàttali, maanaam la nga waxoon ci Ibn Taymiya ba léegi maa ngi ko
jàppal bis laa la jàppal bis.
Léegi Non, jàpp naa bis ba pare.
samedi ak dimanche man.
Yow bis boo ma fekkee ci fële laay fréquenté ca
loolu. Yow lan moo tax yow maanaam sama ñëwee man samedi ak dimanche laa am
laay fu kii Mouhamad.
Mouhamed.
Soo ma fa fekkee
da ngay dem jàpp bis, da ngay dem jàpp bis. Man boo ma xamee bis Bokkuma ak yow mii taxawaal.
dinaa wax Mouhamad mu jàpp bis. Dinaa wax Mouhamad mu jàpp bis.
Waaw, doo déglu Xaadim Njaay lii mu lay wax léegi yow.
Ah non, Xaadim day waxi sa xaar la ñu nettali. Ah Xaadim, bàyyi leen ko.
Ki daa ragal Xaadim.
Non, Naasiru sunna nga wala Naasiru lan nga?
Si àdduna ki daa ragal Xaadim de. Bu taxaw.
Yow Naasiru lan nga? Naasiru mburoog mayonnaise nga rek, waaye doo Naasiru dara yow. Sëñ Xaadim, est-ce que doo commentaire après nga kii nga ñaanal gaay wala?
Xam naa daal li ma waaw, xam naa daal li ma mënoon commentaire mooy amoon naa yéene lool, maanaam lii moom bay wa ngeen xam ko, ñetti jotaay lay doon. Tey bay jotaay bu njëkk bi, dañuy am jotaay ñaareel, am jotaay ñetteel bu ñu ko jot gi mayee. Waaye na ngeen xam ne yéen ñi askanu ci daaw salaf yéen rek laa wax, képp kum ci mën di doon ci live bi, su ma paree, maanaam su ma wax defee waxtaan ba pare, am ngeen ci man, bu fekkee maa ngi am temps, am ngeen ci man 2 waxtu ba 3 pour ku ñëw fës kee ne niqaas wala nga ñëw i'tiraat ci la ma doon wax. Ndax nag man damay doxal li wax borom wax gam-gam la dem vérifier. Nee na man damaa dem répété li Xasan, li Saqaaf da wax. Xam nga Saqaaf chiite la, maa moom bokkuñu mën xëcc.
Waaye la mu wax, maanaam man njuuma fekk Saqaaf rek maa daal di wax déedéet. Saqaaf la daa wax ci Albani, ma ne ma xool ba xam xaaral Saqaaf li mu wax Albani ndax da koo noonoo dong waaw wala déet. Ma gëstu ko dem tudd la ay référence, dem fekk ci Albani mu demee te Saqaaf doon sax Saqaaf moo ci gën a tuuti de, ñi ko wax kay kenn xamu nu mu toll. Léegi nag man li may wax mooy képp ku pare ci yéen koo xam ne jàpp na ne war naa mën a layal Albani, képp ku ci mën kan la.
Kii nii daa mel ni daa day défendre day défendre docteur Lo Nee na docteur Lo du suñ morom ki tekki ci sa suuf rek Babacar.
Képp.
Loolu bindoon.
Ah, loolu ak guñ ci tey docteur Lo quoi, maanaam loolu beneen yoon la, waaye tey lii la ñuy waxtaan Albani mu xool leen mawdu bi liñ bind ci kaw: Albani muhaddisun am mutaxabbit. Loolu mooy mawdu bi sëñ bi, muhaddisun am mutaxabbit. Bu ngeen yéegee idafaade, képp ku yéeg na wax ci lii, dañuy defee dem jox ci docteur. Ñun waxuñ ci docteur tey.
Déggoon naa sur naan ab laayam laa
Suñu baay Albani rahmatullahi alayhi la ñuy wax. Beneen bi mooy Cheikh Nasir, xam nga yow Assane da ngay tappale quoi, yow moom dama la respecté loolu, waaye gis naa da ngay tappale. Lii mooy lan? Loolu mooy lan? Irfaati, maa ngi tëj sama micro fii ak 5 minutes ma wàcc incha Allah.
Jaw ñëwal, ndog dangaa jot fii ci Canada.
Kii balaa muy dem sëñ Xaadim moom.
Ma ngi lay dégg kay, waxal li ngay wax rek, bu la waree tontu dina la tontu. Bàyyi leen micro wala yaa tëj sa micro. Babacar ñëwal.
Asalaamaaleykum Cheikh Ibra Faty.
Na ngeen def waay ba Babacar jeexal. Babacar ñëwal.
Babacar Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Babacar Diaw.
Ndiaye bu dee mi ngi doon kay.
Sa micro moo tëjee.
Ah, Mali la.
Non, mayel Babacar Diaw ba pare ba mu jeexal. Daa mel ni day waaj a wàcc leen, ma ngi ca café ga. Waa bis boo gis mu dugg café, dugg café mooy dugg oto rek, ca kanam mu wàcc. Waa bis ni ma leen comprendre, waa bis bu bëggee daw sama appareil day waaj a vide. Jàpp leen ni may wax, waxtu julli bi daa jot, ñu ngi waaj a noddu fii. Xam nga loolu ñun mënu ci dara, bu julli moom kenn du ko xëccoo ak moom. Téléphone bu vide tamit mënoo ci dara.
Noo ngi lay siyaar, buñ bëggee daw noonu la ñuy
Wala sama réseau baaxul, waaw, wala sama réseau baaxul. Loo tax wahabis man de, xam nga li ma gën a metti, wahabis fu mu jullee war naa ñaanal téléphone bu vide, war naa ñaanal waxtu wu julli, parce que yooyu la ñuy dawee.
Rafaate, bu dee bay la danaan la, bu dee bay la danaan la sama réseau moo neexul. Xaw xam nga kii ordinateur bi mooy daw connexion mu baaxul.
Sama connexion Xam nga lii ñaaw na trop.
Cheikh Ibra Faty.
Waaw.
Noo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Naka taw weex yi?
Waaw, dafa am appel bu ma doon passé.
Ah, da nga doon passé appel léegi. Babacar Ndiaye meel Jaw ñëwal. Jaw gaawal bala maa julli ci timis.
Waaw, maa ngi leen di dama nga julli ci, parce que man li ma war a wax dafa bëri, bu boo ñëwee ñu soog see wax, parce que yaa waxoon di nga kii live, xaar naa la ba sonn, gisuma la.
Loolu kañ la? Ah, yow pour ci ñu waxtaan ci lan?
Yow yaa ne ma woon pour bu dee pare naa comme nu live samedi wala dimanche. Démb xaar naa la ci yow, ma ni peut-être kon da nga ko programme.
Démb kay taal naa, démb kay taal naa, mais yow dama laa fàtte woon sax, danga maa yow léegi
Da nga dama gisoon.
Léegi loo bëgg a waxtaan sax tey en attendant?
Waaw, li ma bëgg, dafa am question yu ma la bëgg a laaj, maanaam pour nga tontu ma si daal.
Waaw, yéen tamit jàppaat leen loolu, wahabis du débat, day poser question. Man loolu jaaxal na ma trop, waaye kaa ñu ubbi téere ku ne argumenté. Lu tax doone man damay défendre position bi, lii mooy samay argument, mais damaa bëgg a laaj man mel ni man ab mufti laa.
Kaay ma wax la Leen kenn waxu la ni ab kii nga mufti te nekkul ñoom dongul kan war a laaj. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, te damaa jàpp ni si waa ahlu zikri nga bokk, moo tax ma am kii pour laaj.
Laaj déedéet, man kenn dama wut a laaj. Man kenn Déedéet, waaw, wahabis xam naa seen jikko, laaju leen, da ngeen di weddi si. Man kay xam nga lu ma gëm dama xam nga man du ma laaj benn wahabis, man damay ñëw ne la li nga wax du dëgg.
Loolu kese la.
Yàgg baax, yàgg baax. Ibra Faty.
Maa ngi Maa ngi bëgg suuf si
Babacar Ibra Faty, kon maa ngi lay tàggu, maa ngi lay tàggu. Man boo gisee Man li ma fi toog yëpp dama doon xaal ba xam ndax li ma doon wax dana am ku ci mën a i'tiraat. Xam nga ñun si bi dañoo bokk ak yéen daal ñun si bi xool ni ñu amee ak yaatu dënn ak ni ñu amee ak maanu ci xam-xam.
Ah moom mi nee na daa bëggoon a wax ak yow de yow Babacar Diaw da nga ne woon Xaadim Njaay
Non, wuy ma, non, yow moom sëñ Xaadim, yow sëñ Xaadim, maanaam yàgg naa laa topp, yàgg naa laa dégg te li ngay li nga li nga li nga li nga li nga wax, bu ma si amoon lenn lu ma si i'tiraad wala lenn loo xam dama koy munaqasha, ragaluma ko, damay taxaw mën la lii ak lii.
Bu ko xas de.
Peut-être nag fekkewuma maanaam sa live commencement bi, parce que damaa romb ma mbëkkanteeg sa vidéo, ma gis ne yaa ngi en live, ma dugg fekk maanaam live bi live Ibra Fati mi la, te Ibra Fati daf maa joxoon rendez-vous, moo tax ma dugg.
Waxuma la rendez-vous de.
Mais Awma benn tiit tiit. Non, Ibra Fati, déglu ma, boo demee si Mamara bi, boo demee si Mamara bi, am na vidéo boo xam sa vidéo boo xam moom moo ko dugal, ma commentaire. Ma commentaire nga ni Soo soo paree
Daan ne man damaa ñeme Yàlla, maa gën a ñeme Yàlla ci kaw suuf. Nga ne maa gën a ñeme Yàlla.
Ibra Faati, mais ma Ibra Faati, Ibra Faati, sëñ Babacar Diaw, sëñ Babacar Diaw, Macha Allah, Yàlla na Yàlla fay la ci dal gi.
Waaw. Man maa wax loolu.
Waaye xam nga dafa am lu ma doon waaj a wax quoi. Li ma doon wax mooy maanaam man li ma doon wax mooy maanaam ñun dañoo bokkut ak ceddo yee di askanale seen bopp sunna te bokkuñ ci sunna.
Waaw.
Ñun gis nga sunu live, maanaa gis nga ginnaaw bi ma waxee lu ma 2 heures temps, xaw ma une heure de temps, dama wax ba àggal, daan ne leen léegi nag képp koo xam ne da ngaa ñëw pour i'tiraad, pour gam-gamle wala gàggante wala diingat ci li ma doon wax, ñëwal. Amaana man ma juum, loolu def ma ko ngir ay xëccoo ay samp dënn ak yooyu moom amul ci xam-xam. Waaye képp koo xam ne da ngaa li may wax jot am nga ci lëf ci wàllu xam-xam nga mën a gam-gamle wala xaar xaar màggal, xaar màggal, xaar màggal ngir képp koo xam ne pare nga pour def loolu, ñëwal.
Léegi yow yow si boppam. Bismillah.
Loolu moo tax am naa gan gaa ngi ci biir boobaag léegi ma toog di xaar. Naasir moo njëkk a yéeg, man ma foog ne lu ne lay wax, ma naan ay ki sant laay laa doon seet. Naasir day font rek. Yow moom bu wàllu xadis waroo cee wax, yow moom pas-pas nga jàng. Boo wax ci wàllu aqida moom loolu mooy sa domaine, loo ci yow loolu ngay spécialisé, waaye wàllu ay xadis ak yii moom loolu du sa wàllu yàgg baax. Man respecté naa lool nag, waaye sa xam-xam mi ngi jëm ci usulul aqida, loolu nga jàng, loolu nga xam, loolu nga maîtriser, ci loolu nga mën a niqaas, ñi nangul la ko nag nga am ci jéego bu gudd. Waaye alxadis rek bii moo wér ak bii moo wér rek, keneen la def ak fee ne la jaar rek, lee mooy illa ak lee mu dallis, kooku laa naaqata laka fiiha wala jamal, laqoo ci naaga, laqoo ci giléem.
Man
La ca des mooy yeneen adi ixtilaaf yi nekk ci suuf. Amaat naa beneen une heure de temps boo xam ne maa ngi ñëwaat ci kanam tuuti, ndax damay jàpp. Maa ngi nuyu Sa Touba, sunu sëriñ bi ak gars yu baax yi, sëñ Babacar Ndiaye, barakallahu fiik sëñ Babacar Diaw.
Waaye soo paree balaa ngay dem nga may ma
Jërëjëf sëñ Babacar, maa ngi wàcc, barakallahu fiik.
Waa léegi moom mi wax na ba pare waaye faw ma am kàddu yu ma ko kii lool.
Bismillah, amul benn problème, laaj ma ko mu gaaw ma dem.
Waaw, maanaam li ngay wax naan si côté xadis noonu, pour te dire, ma wax la leen lu ma xam la, lu ma jàng la. Docteur Abdoul Ahad Sané mi nekk université Cheikh Ahmadul Khadim moo may jàngal man. Docteur Abdoul Ahad Sané, képp ku ne dégg nga ko, xam nga ko ma.
Kon de xam nga Kon de xam nga kon de xam nga ko, macha Allah.
Docteur Abdoul Ahad Sané. Waaw, docteur Abdoul Ahad Sané parce que moom si Ulum la xadis la taxasus.
Kon de xam nga xadis, macha Allah. Jàpp naa ko.
Waaw, waaye maanaam man
Bokk na ci yim taxasus, moom ki taxasus na ci yu bari, waaye moom bokk na ci yim taxasus.
su ma duggee si live Nekkul damay dugg, waaw, nekkul damay dugg pour mu naaxasa wala pour daj ci naan ay man fii laa far wala far fii. Dafa am benn jour ma gis sa benn vidéo ngay si nga taf si ibinaar, maanaam si vidéo boobu noonu mu defoon, mu mel ni dafa toog ak Cheikh Ahmadul Khadim. Ma ñaawlu ko loolu nag, ma ñaawlu vidéo bi lool, parce que ku mel ni Cheikhul Khadim, maanaam ñëpp xam nañ ko, maanaam si bëgg diineem ak topp Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam asi yoonam ak digal xeetu ummatu Muhammad pour nu topp Yenente bi. Kon am na yoo xam ni rafetul pour nu koy def si moom. Waaye fi nga xam ni maanaam falaa ñàkk a àndeek yow mooy dama dégg si vidéo bi da kay kii naan ka ay maanaam booy la boo xam ni dafa nekkoon, man maa ko waxee nii booy bi may wax, mais yow waxee woo ko noonu.
Maanaam nit la koo xam ni dafa nekkoon si rapport bi, sin boroom daal di koy wan kii mu génn si samedi, dimanche, lundi mu commencé kaawa. Nga ni tamit maanaam te boo ko tegaloon pour mu bind turam sax mënu koo bind. Ma ni peut-être yow foofu xalaat bi nga si am wala gis-gis bi nga si am, man awma si gis-gis boobu noonu, ndaxte si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo wax si xadis: balligu anni walaw bi aaya. Kon loolu nekkul dafa laaj maanaam nga jàng ba kii, waaye li ma jàpp ni moom la laaj mooy li ngay wax nga xam ko te maîtriser ko. Beneen bi tamit, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xamoon na ni maanaam mënul woon bind turam, mënul woon bind turam ba pare rot na si ay wax ni maanaam ba ñàkk ba dañ ko kafaraloon benn jaaro boo xam dañ see bind turam pour maanaam lettre buy kii nii tampon, maanaam si jaaro bi lay tampon Kon damaa jàpp ni loolu noonu du comme du jaadu nu koy wax nit, même bu dee mën na ko wala mënu ko.
si bind turam.
Man tey jii nii damaa jàpp ni position bi nga waroon taxawee yow, man dama lay suivre, dama lay déglu, dama lay déglu.
Xam nga yow da ngay caaxaan yow.
Il faut
Maanaam dama lay suivre, dama lay déglu, dama jàpp
nañ ko déglu. Mel na ni ko yarul la de, macha Allah. Kii moom mel na ni bokkul ci ceddo yi.
Dama jàpp ni position bi nga waroon am mooy nga xamal ko ni, parce que loolu kii nga ko def nga ko xamal nga ni li mu def nii waru koo def, ndaxte en tant que ku toll ni Cheikh Ahmad Bamba ak fi mu toll, maanaam li mu def nii waru koo def. Waaye jàpp naa ni da nga koo waroon soññ mu gën a maanaam gëstu maanaam lan mooy Alxuraan ak sunna, waaye tamit gën a ràññale mbir yi. Jàpp naa ni position boobu noonu nga waroon am.
Ak kasa. Akasa, akasa, akasa. His plate, Ibra Fati, his plate. I see that his plate, man.
Right.
He's not on plate like another boys.
Yes.
Mashallah. I come back to you, man. Barakallahu fiikum. Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf. Li nga wax am na solo. Damaa foogoon ne da ngay wax lu aju ci liñ doon wax ci wàllu xam-xam, waaye comme lii la rek, amul benn problème. Jërëjëf. Barakallahu fiikum.
Loolu sax waxi caaxaan la wax. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay tudd naan mënutoon bind turam. Kii di nga ah.
Non, déglu ma.
Waaw, da ngay déglu nag, ngay wax dañ ne ma noppil, ma noppi, da ngay déglu. Kii taxaw naan Ibnu Xurtubi, ay Ibnu Hajar al Askalaani, kooku nga naan kooku lu mu war a wax ci diine ji? Man kay d'accord nañ mu jóge ci rappeur ñëw di góorgóorlu ci diine, mais na jëm jàngi. Nga naan daa war a taxaw di def ay vidéo di wax ci ku toll ni Sëñ Tuubaa wala Sidi Hadji Malick di ko weddi, te li muy wax lépp ay fen la, da koy dégg ci Alpha ba mu mën a fen moomu, wala ci docteur Lo nga xam ne lu mu wax ay fen la moom tamit. Ngeen baal ma, man bu ma tàngee nii laay waxee. Nga naan ay kooku dañ ko war a waxee nan nit koo xam ne nii xamoo dara, mënut a bind turam, te loolu moo ko yóbbee boppam wala ay waajuram.
Ko kay Cheikh Ibra Faty daa waroon jàngi.
Wala ay waajuram yóbbee ko ko. Koo xam ne bu mënut a wax turu borom xam-xam, ban téere la lay wax léegi? Koo xam ne nii alif laam laam hoo, man ci laa xamee ne wahabi si jàng. Man ba may jàng daara dañ ne ma baa seen miim alif laam laam hoo xaaloon ko miim liif go aj noonara, loolu mooy allahu.
Riif ram ra allah ko yaami waaw sat lam yenara.
Waaw, allahu boo koy bind alif la, laam, laam ak hal kubéer bi muy hoo. Waa déglul leen, nee na loolu xaw sëñ bi jàngut, parce que sëñ bi hoogee mu wax amut ci ak yi. Te man loolu laa jàng, man moom lañ ma jàngal daara Baye Mamour Diop. Ku kon kooku premier jour daara mosu faa dem, kooku musta dem daara, parce que hoo ku ko xamut mooy yow mosoo dem daara, parce que ku dem daara dana la jàngal alif laam laam hoo. Kooku kon demut daara, kooku lu mu war a wax ci diine ji? Te kat ña muy attaqué mooy ñi nga xam ne dañu bind. Wallaay su ma ko tegaloon fii, yow su ma la tegaloon xasida ak Sëñ Muntaxa, boo ci firee ñaari bayit ma bàyyi yoonu murit. Waxuma la moom de, yow laa la wax. Si xasida yi Sëñ Muntaxa bind, yow mënoo koo firi. Waxuma la moom, moom amul benn wahabis bu ko mën a bind. Si ci màggal gii rek am na bu mu bind ci baxru waafir, yow mënoo koo firi. Waa kii kan la?
Sidi Ibra
Léegi Ibra Faty, dégg naa la, dégg naa la bu baax, dégg naa la bu baax. Maanaam gis nga mbir mi nii nga ko bëgg a jàppee, maanaam comme tu noonu.
Maanaam yow da nga jàpp ni moom jàngul.
Waaw, yow léegi da ngaa ñëw sax bëgg a changé, bëgg fee indi ay dàggasante. Léegi yow Da nga ne woon da ngay débat ak man, waxal loo bëgg a débat, ma xool ndax man damaa naafiq nga wax, damaa ñeme Yàlla. Lan laa ñeme Yàlla?
Maanaam yow
Ibra Faty kii wàcce leen ko, amul dara, génne leen kii ci live bi. Ah, amul xam-xam li nga
Babacar, léegi waxal ci da ngaa def commentaire ci vidéo soxna Rabia ne man damaa ñeme Yàlla.
Xam nga la moo la moo la moo
Waxal benn ñeme Yàlla bu ma mas a wax, nga leeral ko nit ñi ñu xam ne man mii jëruma.
Waaw, Maa def commentaire, man maa def commentaire si vidéo boo xam ne soxna Rabia moo ko bind. Man maa ni musuma gis ku gën a ñeme Yàlla Ibra Faty. Loolu man maa ko commentaire, man maa ko bind, man maa ko.
Waaw, lu tax? Xanaa am na lu tax. Léegi lu tax?
Waaw, mu lu tax mooy dama yàgg gis say vidéo, waxoo si xam-xam. Maanaam man li ma gis, waxoo si xam-xam, waxoo xaala laa, waxoo xaala rasul, mu lu dul ba si sa déglu ma ba ma pare, ba si sa vidéo bi ma mujjee gis, fi ma mujjee dégg nga naan ay maanaam fan ngay dem si Sénégal wala fan ngay dem si monde bi nga daal fay fekk taaree kaamil fudul Touba. Man yow xanaa da nga deful say gëstu. Te beneen bi tamit mbëkkante naag say vidéo boo xam ne nga ni fi nga xam ne moom moo nekkoon néegu suñu yaay Aïcha, nga ni instant bi ay kii lañ ko def, ay duus lañ ko def.
Booy booy Waaw.
Maanaam yow doo wax xam-xam, doo wax lu tegu.
Léegi yow waa déglu, léegi déglu.
Tey kii Ibra Faty bu ko tontu.
Gars yi, bu ngeen ubbi seen micro, ku ubbi micro, modérateur, ku ubbi micro wàccee leen ma ko.
Ibra Faty.
Déglul. Léegi yow tànnal ci li ma wax lépp, nga ne ma lii yaa ko wax te du dëgg, ñu débat ci ba ci loolu ma wax ne kër Sayyidatuna Aïcha dañ koo soppali ay douche, ma indi fi ma ko jëlee, yow nga indi ne du dëgg, ñu dem ci incha Allah. Loolu yow
Yow da nga ni fii fi nekkoon, yow da nga ni fi nekkoon néegu si suñu yaay Aïcha, instant bi dañ koo soppi ay duus.
Kër këram këram kër Waxuma néegam de, kër, bàyyi dama fenal.
Yow Xool nga wax ci vidéo boobu noonu.
Këram laa kër. Kër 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 du maison de kër, xaw du néeg de, kër.
Ma ni léegi waa kër laa la wax, nga ni xan koo soppi def ko ay duus.
Daa tiit xanaa. Léegi waxal li ma waxoon, waxal, jaaral, waxal normal li ma waxoon lépp, man ma ñëwaat.
Yow yow si Ma ni yow yaani sin yaay Aïcha këram maam fi mu dëkkoon, léegi boo demee ay salaam, boo demee Mbàkka, maanaam kan koo def ay duus la.
Waaw.
Yow yaa wax loolu.
Waaw, daal léegi nan laa ko waxee?
Waaw.
Non non, da ngay jaar textuellement ci li ma waxoon.
Man mani maanaam lii ab Maanaam lii ab jaahil sax du wax lii.
Léegi man li ma waxoon dama ne déglu.
Xanaa kii maanaam fan lañ koy kala
Waaw, déglu nag yow Seck, da ngaa dër ba pare te doo dégloo.
Waxal.
Dama ne bàyyi li ma fenal, loolu defuma ci vidéo, dañ maa invité woon, Serigne Nandité ma invité woon.
Fenalu ma la, fenalu ma la.
Waaw, déglul nag. Xam nga da ngay déglu nag.
Li nga wax laa la waxal. Bàyyil di ma wax, bàyyil di ma fenal.
Booy nag, bu dee da ngay daagasante, ma wàcc wala ma bàyyi la ak jigéen ñi.
Desante sax ñun ñu ngi fi, bu fekkee da ngay wax nga wax nga déglu ko.
Dàggasante loolu loolu yëpp jigéen la. Man dàggasante waxal, maa ngi lay déglu.
Waaw, déglul. Waaw, déglu. Non, man dañ maa invité, ma ne dem leen xool article bi. Article bi ma doon wax ma ngi nii ma jàkkaarloo. Léegi man dama koy liir, nga ne loolu ab jaahil du ko wax, nga indil ma fenn fu ko waa maak weddee, wala nga indil ma luy weddi li ma wax. Man déglu leen bu baax. Xam ngeen Le Monde journal, yéen a ngi gis, déglu leen. La Mecque, la maison de Lala Khadija remplacée par des toilettes publiques. Ma ne leen dem leen xool article bi, nee nañ ngay nga may fenal ne ma man li ma la wax.
Yow fii Xadija nga wax, te fee da nga ni si yaa Aïcha. Yow Isa bi fii Xadija nga liir, te fee da nga ne Aïcha.
Aïcha man yaay Aïcha.
Ba xoola.
Waaw, déglul fii waaye.
Aïcha nga wax, te fi Isa bi fii Xadija nga liir.
Ana waa, demal teg indi vidéo boobu. Kon de boo waxee Xadija damaa juum, mais xam nga ne Waaye déglul nag, bu dee Xadija laa wax.
Bul jaxase carte yi. Bul jaxase carte yi, mais ba ñaaga ba sànq ba léegi.
Léegi tëjal leen ma micro su mënta déglu mu wàcc.
Bi may ma ni Sànq ba léegi bi may wax déggoo ma ne Xadija. Yow da nga ne Aïcha.
Soo mënta déglu nga wàcc. Da ngay déglu waaye bu dee Aïcha laa wax, damaa juum.
Xadija laa wax, ndax soxna Aysa néegam fa la yonent bi tëdd, nuñ koy soppale ay toilette moo ne ci biir jàkka ja. Loolu kay xanaa boo dee nit sax di nga xam ne kon damaa jub, ndax soxna Aysa néegam fa la yonent bi tëdd jamono jii may wax ak yow, fa lañ ko denc. Soxna Xadija laa la wax, première soxna yonent bi. Bu dee vidéo boobu fàttaliku ma Aysa laa wax de, mais bu dee Aysa
Waaw, kon vidéo dama nga dindi.
Waaye defuma vidéo, waaye loolu defuma ci vidéo, dañ maa invité woon. Kii nit la. Ban vidéo? Dugg sama compte ba xam di nga ci gis vidéo bu mel noonu. Man a fen. Léegi man li ma waxoon a ngi nii, article yaa ngi nii. Waaye man lu may wuti ci compte bu jàmbur, yow miy dem ci compte yi di taxawaalu kay, yow miy dem ci compte yi taxawaalu kay yaa fay dem. Mais bu dee loolu laa wax, nangu naa ne damaa jub, man soxna Xadija moo ma tax di wax. Waaye loolu yow ku dee nit sax xam nga ne xanaa lu ku jàngut xam nga ne néeg soxna Aïcha fa la yonent bi génnee àdduna, ñu denc ko fa. Biñ ko fa dencee, Seydina Aboubacar génn àdduna, ñu dencaat ko fa. Seydina Omar bi mu demee bay faatu daal di yónnee ci soxna Aïcha ne ko damaa bëgg ñu denc.
Sa connexion bi baaxul.
Ñu yéen a may dégg, yéen ci suuf. Yow mii la sa dara baaxul yow. Bu dee yow man damaa defoon boo dikkee xam-xam ngay wax, ubbi ay téere, waaye yaa waxoon lii ak yaa waxoon laa, ñàkk fayda. Yow da man pour man da ngaa jàng dara nga ñëw fi naan damay laaj lii, damay laaj laa. Léegi nañ may yeneen gars yi. Man bu dee soxna Aïcha laa wax, loolu njuumte la, sabq lisaan la, waaye soxna Xadija laa ci jublu. Bu dee soxna Aïcha laa wax, loolu kuy nit di nga xam ne damaa juum, parce que soxna Aïcha fa la yonent bi tëdd te moo ne ci biir jàkka ja. Xanaa jàkka ja doone ma dañ ko soppali lii te ñama doon tontu sax soxna Xadija.
Waaw, Man du ma la waxal loo waxul.
Waaw, mën ngaa teg vidéo bi ma dégg.
Man du ma la waxal loo waxul. Yow yaay ni soxna Aïcha moo tax bi ma ñëwee ma wax soxna Aïcha, du ma la waxal loo waxul. Te li nga wax nii gëmuma ko. Après dinaa si def ay recherche.
Waa déglul nag.
Xool ba xam dëgg la am du dëgg, mais li nga wax ni gëmuma ko.
Waa ji bëri na wax de. Man Xadija laa waxoon de.
Yow xam nga Sa morom moo naan du dëgg la am dëgg, dégg nga.
Xadija laa waxoon de. Gars yi tegal leen ma vidéo bi.
Dama nga xoolaat ci sa Dama nga xool.
Soxna si may ma tuuti. May leen ma tuuti, yéen ñi yor vidéo bi tegal leen ma ko, ndax am na ñu ci suuf nee nañ ma Xadija nga waxoon. Waaye déglu rek ku baax, yow mii daa mel nag may fenal, man maa ngi gëm say wax. Alhamdulilah wa sukur. Wala kii ku yor vidéo boobu, wala ku yéeg, ku yor vidéo bi na yéeg. Waaw kay, wàcce, jëlal leen ma KVT.
Li nga wax nii ni Xadija la.
Waaye déglul, déglul yow kay.
Dinaa ko kii nii, après dinaa ko gës.
Na jël KBT.
Mais li nga wax moom
KBT.
Waa déglu, kaay gaa yaa ngi lay tegal vidéo ba ma waxoon. Yow da nga ne Aïcha laa wax te man Xadija laa waxoon.
Aywa, bismillah.
Billaay ñeme woo fee wàcc. Jaw da ngaa wàcc jaw. Te nee na Tuubaa la nekk di jàng te université Sëñ Muntaxa fa de. Kii Sëñ Muntaxa da ko war a dàqalu.
Foofu ñu capture compte am kay, kii bu dee université ba la nekk moom, loolu moom kii mooy loolu.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar bu baax, yéen a ngi ci jàmm.
Jaar bu baax KBT.
Aja bisimilah, ñu teewlu. Yéen a may dégg am?
Ñu lay dégg bu baax.
Ñoom Yàlla dafa dogal ci seeni ay manipulation dañuy effacer culture. Ibra Faty, est-ce que xam nga ne jumaay saxaaba yu bari biir Màkka ak Medina wahabi si toj nañ ko, xam nga loolu?
Kër sëñ yaay Xadija ay duus lañ ko def léegi, toilette.
Dégg ngeen ko wala ma andiwaat ko?
Baamuwaat ko ba ñëpp dégg ne moom moo may fenal naan Aïcha te man soxna Xadija la.
Biir Màkka ak Medina wahabi si toj nañ ko, xam nga loolu?
Ay kër sëñ yaay Xadija ay duus lañ ko def léegi, toilette.
Leer na de, yaakaar naa wala?
Xadija laa wax de. Ababacar, li nga ma fenal nii.
Ci koor gi nag.
Xam nga dañ naan Ababacar mu njëkk a gëm Rasul, waaye kii mooy Ababacar mu njëkk a fenal Ibra Faty. Babacar Diaw. KBT mayaat ko ko benn yoon. Te sax loolu li ma ci teg mooy dem leen xool article bi, article baa ngi nii ma jàkkaarool. Man lu ma wax am na lu fa ma ko teg. Man damaa bañ gàcce parce que sufiyanke yi dañ maa wóolu as tuut li may néew néew xam-xam, te bëgguma leen a teg gàcce, teg ko sama bopp moom ko gënal. Moo tax ko wax sama jëmm ji garaawut, waaye nag li aju ci xam-xam bi wala wax ci téere yi, waxal Yàlla yonent bi, dama koy teg fu leer. Lu ma wax am na fu ma ko teg. Moom kay nga nangoo nga ñàkk a nangu rek. Mayaat ko Xadija ba mu xam ne Xadija laa wax, waxuma Aïcha.
Babacar day kafaara wala? Sëñ Ibra Faati, Babacar day kafaara wala?
Babacar, yaa ngi teewlu wala Babacar daa dem?
May ko, ma ngay dégg de.
Ibra ji, est-ce que foog nga jàngal
Makka ak Medina wahabi si toj neen ko, xam nga loolu.
Kër suñu yaay Xadija ay duus lañ ko def léegi toilette.
Axrajan maxrajan Babacar nga nar maa fenal fii, man tamit ma topp la ci sa fen yi.
Sëñ Ibra Faati, maa lay ziar.
Waay waay, Gaynde Fatma, maa ngi ziar bu baax.
Naka yitte yi? Keroog non, dafa am lu ma la bëgg wax lu ndaw rek. Keroog live bële jàll, sëñ mooy Babacar Dof boobu, Babacar Mële mi doon
Mooy xar mi rek, xam naa ni nga wax.
Waaw, ak Ubaydu Rabbi Njaay, mooy bi ñu ñëwaatee di defar live, duggoon naa si biir nag, mais doon naa jéem a wax, mais xam naa ni ma bañoon leen a dagg nag, ma xawoon yàkkamti. Dafa am lu ma la bëggoon a ñaan ngir jëmmi Yàlla, dama la koy ñaan rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, maanaam ngir Yàlla, koo xam ni amul xam-xam, maam day ñëw maam contre ak dàgg sante, ngir jëmmi Yàlla nga bañ a weranteeteeg moom. Yow jamono ji maanaam ñooñu wuroo sax waxanteeg ñoom, buñ waxee nga ni ko waa baax na. Dama la koo ñaan rek. Lu mel ne ay aba am na ku mel Babacar, mooy kooku xawma coranis la, xawma lan la moom, kooku naan ay kaafirun mu kabbiru xawma.
Ah, Babacar.
Kaafir ak barul kaafir la sakka, mooy borom la sakka rek.
La sakka yow dajjaal.
Keroog dugg naa, mais moom aaya yi muy wax, maam moom benn aaya sax mokkulu ko. Ngir jëmmi Yàlla, ñu xamul dara ñooñu, bul di wax ak ñoom sax, maanaam waroo leen a may sax fun accès yow. Dama la koo ñaan rek ngir jëmmi Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, loolu képp nag moo tax ma yëg nag, ma la waxee dëgg, mën naa sax wàccaat. Loolu képp tax ma yëg.
Léegi Babacar mi, Babacar li ma fenal, dagg leen vidéo yi ngeen dugal ko ba xam ne
yaa moo la fenal sëñ Babacar jële ko fa.
Non, ñoom noonu lañ mel.
Touba lay jàngee, université Touba lay jàngee. Te moom Yàlla.
ñoom seen diine
Taaliba Omar Sall baa ngoog de.
Ñoom seen diine noonu la, seen diine noonu la, ñoom seen diine fen rek la, waaw, ñoom waaw.
Seet teet teet, xoolal ma loolu rek. Sama sëriñ yi maa ngi leen di nuyu de, Rafeex di nuyu alhamdu wa sukuru xaritu Omar Sall.
Ibra Faty.
Waaw.
Gars yi dañuy caaxaan de.
Waaye saa yi gëj ngaa ñëw de, gëj ngaa ñëw de, Rafeex.
Kéemaan la kay wallahi. Xam nga fan yii nag dama nekkoon ci kii bi, nekkoon ci njàngale mi, xawoon a xat lool.
Est-ce que ragaloo koor rek?
Mais wuy ma Non, wuy ma, fan yii moom non, mbayee ni du ma leen may lu ñu wax, mbayee ni ak Siise yi du ma leen may lu ñu wax.
ñu xas. Wala Xaadim Njaay leer ma ne may gaa tax mu wàcc, may ga la bëgg ci xol.
Mais temps yi moom maa ngi ci feet, temps yi moom maa ngi ci feet, temps yi moom am naa yaakaar ni dinañ, waaw, dinañ mën a tànnaat doggaliwaat yenn nànk-nànk.
Ah, gars yi temps yi nag ñuy fontoo de, gars yi di weddi ay gis yónnent be gis malaaka yeeg yooyu.
Xoolal ma lool rek, loolu kay yaakaar naa kenn ñëmu ko weddeeti, waaye xaar rek.
Ah, sangkat néew bi de génn na, nee na loolu mës sa am fenn, amul benn texte bu ci ñëw. Maanaam néew gis naa benn
xoolal ma lool rek, ma ne ko ci seetal lool rek, kooku dinañ ko defal bagage.
Kooku sang néew daa araam ci moom, parce que néew ku koy sang da ngaa war a am tuuti ragal Yàlla, waaye di sang néew di fenn di fenn di fenn.
Déggal soo ci suuf nee na may ga sël.
Kii dañ koo liggéey ci may ga, man damaa yaakaar ne dafa jéggi liggéeyu jàmbur.
Man kay wuy ma, bi mu ne day toog ba 3 heures du matin jóg di wër may ga, laa ni ko sëñ Xaadim nag.
Su ma nekkoon ak policier dama koy kar ci yoon wi rek. Bu jëndee may ga bay dëpp rek, ma nangu ko lekk ko, ne ko demal, du ma ko tëj, du ma ko ramasse, dama nangu ma.
Moo tax ma dégg mu naan Abu Anas sama waay la, ma ne est-ce que joxu ko may ga, est-ce que joxu ko may ga?
Boo ko korompee léegi de ci may ga yi.
Kii man la, namm naa la nag, namm naa la lool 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 sax, macha Allah.
Waaye yow ñoo la raw sëñ bi, yow dinaa la jël ci suuf après nga ñëw ñu def benn waxtaan am solo.
Amul benn jafe-jafe, amul benn jafe-jafe, incha Allah rabbi. Temps yi moom am naa tuuti jot, incha Allah. Dinaa ko jël daal di ko ci xëpp ñu kiiyaat, incha Allah. Xam naa moom
Sa mbokk mi linis gis naa ko léegi ci live soxna yi, mu leen di saaf, waaye soxna yi ñoo Xas nañ ko xas yéene.
mu leen di saaf. Moom kay moom am na ci lum ne, am na ci lum ne, léegi mu génn kay, léegi mu génn ak doole.
Soxna yi xas nañ ko, nee nañ ko yow da ngaa bañ jigéen, yow da ngaa nangam, mu nekk fa faaliwu leen, len def na leen.
Moom kay wuy ma, moom may ko ba mu génn rek, mook Ibnu Mustafa ñoom am na ci luñ nekk, yaakaar naa ne am na luñ làqatoo ñoom. Xam naa ne fii ak fan yi ñëw buñ génnee moom dinañ affaire yi dina gën a dëgër, incha Allah.
Kiimaan dëgg la de, kontaan nañ bu baax a baax.
Affaire yi dina gën a dëgër, incha Allah, macha Allah. Kon xaaral ma daaneel kàddu gi, may gaa yi ñu ñëw. Mi ngoog, bismillah, tafaddalu.
Jërëjëf. Kooku lumière tey demoon naa fi la ji xanaa.
Salaamaaleykum, bisimilah, barki borom Tuuba.
Balay sa bëri.
Sëñ Mbàkke Maram.
Gis nga waa ji fi yéeg léegi moo Babacar mu njëkk a fenel Ibra Faati lañ koy war a tuddee tax parce que yéeg fii waaye du moom mu njëkk a fenel la sangatu néew bi fenel na ma. Nee na dama ne daa teg néew yi ci TikTok bi di leen live. Xam nga loolu.
Maanaam Ibra.
Ah.
Sankatu néew bi daa wax bërëb yu nga xam ne dama faa xam. Point 1 bi muy wax nii xam naa ko. Benn baraak bee muy wax parce que dafa ne Caaroy.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.